Mama moo doon jaay.
Tous Ñeenti butéel dong la fa teg.
Ndax mama lu mu sol mu jeex. Jël say mbuus di sol ay produits yomb na torop, naan mi ngi jeex, mi ngi jar, jaayu dara.
Awus Ensemble yu mama andi woon tey sol ko lépp a jeex. Billaahi, mu dem indiwaat yeneen. Non, tey moom beneen mbir la. Tey sénégalais yi ku leen mu yewul moytu leen de. Ñii bu ñu doon guerre ak Amérique sax dañ leen di gagné. Man sénégalais yi tey laa leen ragal man. Wër na Yàlla ñii.
Barki Seydina Mohamed.
Awus ñii neen suñu
Mama dañ koo tapoteel ba 32 millions de tapotage. Mama Mam Ndiaye Savon mu jëntel bi Kanam gi ndeysaan daa changé ba mënatul sax xool écran bi, daa takkoon ay verre, da koo simmi ndax gàcce.
Waaye yow man tey damaa yéemu.
Xam nga nit booy xool kanamam, nit bu rusee, ah, booy xool kanamam da ngay xam ne kii dafa rus. Baaba man l'ennemi de mon ennemi c'est mon ennemi, l'ami de mon ennemi c'est mon nday ennemi.
Day feeñ ci kanam gi.
Baaba boo dof dof loo ba bëgg nekk sama ennemi da dootoo ko defati.
Dëgg la.
Baaba wàcc njaay, baaba njaay avenir baaba tubaadi kàll, boo dof dof loo ba nekk sama ennemi, bilaay dootoo ko defat sa àdduna.
Non, baaba moom dafa juum.
Latte ma balaa ngay waxaat, latteel ba pare.
Juum na de.
Ay dama laa jéppi ba munuma la xool ci live mama vulgaire bi.
Non, tey moom dafa juum.
Maa ngi fa woon commencement ba fin, ndax man mama léegi dama kaa boole ci sama bopp. Buy live, xoolal, damay bàyyi lépp lu may def. Bu ma fekkee bureau sax, damay jël sama téléphone bi, wàññi musique bi, toog ci live mama vulgaire bi, dooleel ko, may ko doole, takk samay affaire tapotage di ko tapoteel, ndax bañ mama am déception wala wàcc si kanamu sénégalais yi. Mais baaba munul ñëw bëgg yàq ñun lu ñu defar. Man loolu duma ko nangu. Man sama nit, sama nit. Man mama lijjanti mu jàpp ma de, mais man dama ko jàpp te Yàlla rek tax. Yaa ngi may dégg? Baaba boo dof dofloo ba bëgg yabluwaat mama vulgaire ci digg réew mi, parce que tey jii nii loo def dañuy naan mama moo la ko defloo. Boo toogee di wax say yëfu duulkat, sa yëfu seytaane, dañuy naan mama vulgaire moo la ko wax loo, te yëgul tinul, mi ngi ci déco ya, mi ngi ca affaire ya, amul jot sax di xam lan ngay wax ak lan nga dul wax. Doomaraam ji, mama may la visibilité, nga taxaw di gërëm ay noonu mama vulgaire ñoo xamante ne bëggal lu ñu mama vulgaire lu dul lu bon, dugal ko ci ay natt, indil ko ay problème, defaroo ko ay lobby, di ko xeex, di ko fayeeku. Loolu noonu yëpp doomaraam ji nga gis ko, jéemoo ci dara, sa kanam gu wow di mel ne rukk douche, nga taxaw naan da ngay gërëm ñoo xamante ne mama rek la ñu jéppi. Ay baba boo baaba boo ma yëngalee, baaba boo ma yëngalee dootoo ko defa de. Rus naa si mama vulgaire de.
Waaw, Awus, Awus, namm naa la.
Booy Medina, maa la raw.
Barke sëriñ bi, liggéey bu rafet ngay def. Xam nga ne yow boo fi nekkul sax ñi ngi fi, ñëpp a nga ca ginnaaw.
Dama ko bëgg billaay, nañ ko jàppale rek, àdduna amul solo.
Waaw, mais Awus, banque ba ci kanam na ambiance ak mama ba ci kanam. Instant bii nii noonu yaa noonu seen xol yaa ngi xolal, seen xol yaa ngi commencé féex ndax fi nga génn ci baaba. Jamono ji mënuñu dara ci baaba, baaba rek lan bañ. Te baaba xolal, baaba xolal, billaay wallaay, des fois même buy liggéey ak Mame Ndiaye sax, même buy liggéey ak mama sax, des fois day dem ba sonn. Barke Serigne Baba Mbacke, xolal, énergie lay demee, xol lay demee, ndax yéene jigéenam.
Xoolal. Xoolal.
Xolal, baal ko rek.
Booy Medina.
Baal leen ñu ambiance ba ci kanam.
Booy Medina, booy duggee ñi dañuy dagg partie yu baaba di fecc di ko dugal, xamuñu kan moo nekk ci ginnaaw page yooyu.
Waaw.
Mën naa cee nekk keneen.
Waaw, mais Awus, live dafa métti. Live dafa métti de.
Xaaral rek.
Live ci boppam moo métti, yombul de.
Mën naa cee nekk Keneen ak keneen mën na nekk ci ginnaaw page yooyu, ñuy dagg baaba di dugal ndayam ci page yi, di ko may visibilité, ah, bëgg nit ñi bëgg ko, bëgg nit ñi xam ko, di ko commentéral lu baax. Avenir u baaba dugg na fii, génn na fii. Baaba war naa gërëm ay noonu mama vulgaire, loolu war na ko def. Loolu savoir vivre la, nekkul juum wala ñàkk juum de, savoir vivre la laaj. Ndax man mii tey xalaatuma Yàlla gërëm koo xamante ne dangaa taxaw di xalab mama vulgaire wala nga koy waxal lu ñaaw. Duma ko def, duma ko def.
Waaw, mais baaba nag mérité na bu juumee ñu baal ko, bu juumaatee ñu baal ko. Xanaa kay juumaat rek la ñuy wax, mais baaba moom wax dëgg Yàlla, xoolal liggéey bu rëy la def. Barke Serigne Saliou, man kay moom xoolal loolu moom dañ ko koy seedeel. Baaba des fois da ngay jàkkaarloo ak moom ci écran bi, day dem ba sonn ba du mën a taxaw, mais xoolal wóor na Serigne Bamba li ko mama jaral moo bari, ak ni situation yi tolloon ak fi Sénégal tolloon. Baaba da cee def ñaqam, da cee def lu ne. Baal ko rek baaba moom wax dëgg Yàlla, c'est pas le moment. Nañ leen bàyyi ñu ambiance ba ci kanam.
Xoolal li may yàq Zal Mbaye yëpp pour yow, pour kan la? Man damaa lijjanti lëfal ndeyu Zal Mbaye.
Mais baaba dafa góore, baaba dafa neex a bëgg.
Loolu noonu yëpp Pour ñu dooleel baaba la, wan ko ne yaay góor gi, doo góor jigéen, Dugg na fii, génn na fii, Baaba ñëw bëgg ñoo teg gàcce.
Baaba dafa góore.
Boo ma tegee gàcce damay ñax sa nday de.
Non, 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 pourtant xoolal dina ko rectifier. Lii nga def nag baax na, parce que sa nit boo dee ànd ak moom da teew da nga koy wax dëgg. Lii nga def nag baax na, mais bu ci sori. Xoolal fa la ñuy nekk naan di ree naan xoolal ni ngi leen gisee nii faruñu fenn, te pourtant ku la xool xam ne yow maam maman rek nga bëgg. Instant bi noonu xoolal ña ngay jaxase, ña ngay naan gis nga leen faruñu fenn, ña ngay dal ci kaw baaba. Léegi fi ñu toll nii baaba ak maman leen bëgg a jaxase. Xoolal fi ñu toll nii ña ngay dugg ci yooyu gaam. Yow xoolal, bàyyi leen ñu ambiance ba ci kanam.
Baaba ak mama kenn du leen jaxase, te ñun ñu nekk fii. Fii bu fekkee benn jaxase moo fi am, moom moo nar a jaxase diggante bi, ndax fii ñu bëri bëgg nañ jege maman vulgaire. Forox yeeg xeeñ yeeg góor jigéen yi ñëpp bëgg nañ ñëw ci palaasu mama jege ko. Yow ñu tijjil la buntu, dugal la ci place bi, yaa ngi ambiance sax, yaa ngi def lu neex, wax dëgg Yàlla. Mais am na yoo xamante ne duñ ko toléré. Ñun dañoo nekk ci guerre, dañoo yore suñu mbër, dégg nga? Duñu jël suñu mbër sotti ka xar fa xuufa, jàppale ko, dugg ci àll bi, dugg fii, génn fële, yàq suñu xaalis bu bari ah.
Léegi sax xoolal li ñu xam dañ koo sol ba pare, dañuy bàyyi ba nga jënd sax ñu yokkoon la ci dose bi, parce que li sol moo baaxul, parce que instant bi dañoo toll ci ay moment yoo xamante si ni dañoo bëgg gaaw tabax immeuble. Jaayetuñu qualité, quantité la ñuy jaay. Képp kuy diwoo xeesal na nga def très attention, te xeesal diw rek rocc ko baaxul. Xeesal bi nga xamante si nii moo lay xeesal, bu doon xeesal bu baax mooy mu lay xeesal ndànk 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 ndànk, mais diw démb xees tey boobu baaxul, day lakk sa der bi. Diw démb xees tey baaxul, day lakk sa der bi. Instant bii nii ci def leen très attention ci jaaykatu diw yi yéen waa Sénégal, parce que jaayatuñu qualité, quantité la ñuy jaay, ndax dañoo soxla xaalis, ndax dañoo bëgg a tabax jaaru kër yi mel ni kër joojo goloo. Faites très attention, lu leer laa leen di wax. Gis ngeen tey bidon yi nga xamante si ni dañ koo duyoon ba tëj ko, dañuy bàyyi ba ko jënd, xoolal ñu tijjiwaat bidon bi yokkal la ci dose, ndax liñ def xam nañ ko. Lu leer laa leen di wax, képp ku ciy diwu jamono jii nii na nga xool bu baax li ngay diw, ndax ñii dañoo toll ci ay moment concurrence. Lu garaaw laa leen di wax, parce que xeesal nekkul question que ni da nga koy jël di ci sa yaram bi la jëm, ci sa der bi la jëm. Lu leer laa leen di wax, quantité la ñuy jaay, tuñu qualité, quantité la ñuy jaay.
Dama yéen a may dégg ah? Allo?
Ñu ngi lay déglu, ma ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Voilà, dama amoon appel, am ku ma woo ne ma daa juum, nañ ko jéggal, parce que noonu yi lii lañu bëgg ñu wax baaba lu ñaaw wala dugg na fi génn fi, baaba daa juum, xaw ma la nag lan.
Non, man war naa caraxu sax pour mu dog la de, ba mu yàgg ma ni xaaral ma siif. Fi ñu toll nii nan wax ci ñi nga xamante si nii danoo jël seen i danoo commencé jaay ci
Laay pour yéen Pour yéen juróomi juróomi
lu garaaw laa lay wax nii. Gis nga li ma lay wax nii, ku xam nga xoolal instant bi nii le côté waa savon jaayatuñ ñu baax, qualité zéro, quantité sol diw yi ku ñëw ñu bëmax la ko, xoolal ndax bëgg a gaaw a dajale tabax immeuble.
Déggoo ma de.
Àndatu seen xel ndax kër gi daf leen a dofloo.
Booy Medina Booy Medina Booy Medina, man bu ma neexoon léegi jël sama chaise teg ko, jël ay affaire di ci sol naan maa ngi jaay te jaayuma saram ndayam, loolu daa yomb.
Kër jooju gi daf leen a dofloo.
Taal sa live Taal sa live Di dugal ci ay mbuus, sa kanam gi changé.
Waaye booy jaay nga jaay lu baax sax. Jël sa temps.
Gis nga nit buy jaay day feeñ ci kanam. Déggoo ma.
Mais Awuskiti defal nànk, Awuskiti defal nànk. Sénégalais bu nekk ay dof na nekk ay nit, mais dose bi yow, ah yow amoo laboratoire, amoo dara, da ngay tijji bidon bi rek ne ko ci yuréet, te deru nit ñi bokkuñu. Am na nit ñoo xam seen der dafa oyof, ñi seen der dafa diis.
Billaay dafa
Ah yow amoo loo koy peesee, amoo dara, yow da ngay tijji di mais man mais neexu da wax.
Déggoo ma de, ku ñàkk pexe ba dem ba Chine ngir diw nga xamante ne ñiy defar diw ñu baax ñi, xam nga fan la ñuy dem? Thaïlande. Xam nga Chine pour lan la? Chine pour jënd matériel la, maanaam fi ngay jambee li ngay dugal sa laboratoire. Mais gis nga boo jàngul, nekk baadoo la, nekk manquant, fële ngay dem, nu mu tudd sax, Chine ngay dem, ñu jambal la sa benn skin light, jambal la sa benn karawaay, naan la formation la. Jàpp sa xaalis bi lekk ko ba mu jeex.
Yee Formation xanaa ku koy def ki mën a bind turam.
Moo ma jaaxal.
Loolu du dëgg, loolu du dëgg. Dugg ci benn fabrique fu ñuy defaree diw, ah, ne waa ji taalal sama téléphone ñu vidéo ma, nga wër fekk fi ni du dëgg. Amul fenn foo xamante ci ni dem nañu la fay jàngal ni ngay defaree ak ni nga doon defaree. Xeesal, buñ ko waxee, africain moo tax ñu wax xeesal. Chinois mënu koo defar. Africain yi ñoom ñooy jël seen affaire jàmb ko mu xeesal leen. Loolu ay fen la.
Barki Cheikh.
Loolu ay fen la. Ku la ni damaa dem defu ji formation pour affaire jaay diw, nee ko da ngay dul.
Fii de déggoo leen ma, ñaari commerçant ñoo fi teg tànk muy joojo.
Non, du question loolu, c'est-à-dire nit dama bëgg doomu aadama yi di xalaat.
Maman Vulgaire.
Mais lan mooy formation dem di diw? Loolu da nga koy jàng ci 2 semaine.
Moo ma jaaxal.
Ni ñuy defaree diw, da nga koy composé, di ko jàng ci 2 semaine.
Formation de minimum 5 ans nga koy jàng.
Man dinaa jël sama expérience di ko jox nit.
Booy Medina, formation minimum luy jëm ci yaram, minimum 5 at ngay toog di ko togg nànk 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 nànk. Mais man bu ma neexee tey tey tey, sama passeport a ngi nii sama kanam, jënd sama billet léegi dem Chine. Dubaï ak Chine soriwul.
Yow sax mën ngaa lire.
Billet bi bu gàttee ba gàtt benn 700 000 la wala 800 000, eggul 1 million. Ma dem Chine, dugg ci benn laboratoire, fay fa 500 000, ñu jambal ma benn skin light, ma jël sama téléphone jox ko chinois bi ne ko filmer ma. Joojo mën naa def loolu, tubaarikàlla. Mais da ngeen mës a gis joojo?
Man de ay diw joojo laa gëj a wóolu.
Mais yow.
Parce que kii dafa toll ci ay moment ut xaalis.
Yow joojo tey
Jaayatul qualité, quantité lay jaay. Lu leer laa leen di wax.
Joojo tey lamb lay dootee.
Très attention. Seen man nag jëmul sama der bii, seen der la jëm yéen. Maam instant bi àndutut ak xelam, dafa commencé perturbé wu. Kër joojo ko dafa def effet ci kawam. Xaalis kenn du ko amee xaalis, da ngay jël sa temps naan no ay bu subaa ma defar yow. Comme lu suba di nga ko am, yow doo jël sa temps focus liggéey nga am ko ak nga ñàkk am, nekkal ci li nga war a nekk rek.
Booy Medina, doguma la de yàlla bu la dee dog.
Mais par force damaa war a tabax li joojo tabax.
Doguma la de, yàlla bu la dee dog. Est-ce que xam nga ne joojo mi ngi tabax beneen kër?
Mais nag, mais loolu ba tey, mais moom par force dafa bëgg a tabax li joojo tabax.
Dëkk bi de dina yëngu. Xam naa ne Ah, moo ma jaaxal.
Yow ana yow ana blouson ya nga jënd ji woon?
Blouson yi ñaaw fii.
Da ko delloo.
Fii de benn jaaykatu blouson moo fi am, tubaarikàlla. Ci décembre bii maman Vulgaire a fi teg tànk ci te ci moom la ñuy jëndee. Lu waay mën nag da nga def jënd leen diwam, ngeen diwoo ko xees pecc, ngeen ñu joxante rendez-vous fii ak 2030. Loolu moom yomb na.
Waaye nag Awus nan delluwaat ca wax ja.
Xool leen kanamu yaayam ji, yaayam ji nar a dem Màkka ji. Màkka de du changé jikko.
Nan delluwaat ca wax ja.
Màkka changé wu ko, tubaarikàlla. Màkka kenn moomu ko, kenn.
Waaye man Makka daf maa intéressé.
Ñun suñu yaay yëpp dem nañ
Makka noonu intéressé non.
Xaaral may ma
Man Makka bàyyi bàyyi di leen ñu waaye.
Ñun suñu yaay yëpp dem nañ Màkka. Fii képp kuy doom bu am jom yóbbu nga sa yaay Màkka. Màkka du dara.
Jur
Màkka du dara dara dara. Man chaque at damay dem Màkka, waxantuma la ak sama yaay.
Waaye yow.
Mais taxawal may ma tuuti, mais musuma génn ci internet bi di ko fi wax. Parce que
Yàlla ma aram, yàlla ma ump dugg kaso rek ñu jëm di ma bëgg ma yàlla ma màkk ump, parce que kaso moom bëgguma faa dem.
Ah.
Eh waa Awus.
Yow booy Medina, Màkka da ngay pare sax pour dem, mais xeesal ba sa kanam gi cere nga ne yow da ngay dem Màkka di tiital Seydina Muhammad.
Awus wuy ma. Awus wuy ma. Awus. Awus, Baaba mérité na lu ne ci réew mi. Baaba moom nga doon wax sànq. Mérité na lu ne ci réew mi.
Non, dañ koy baal. Dañ koy baal. Baaba bàyyi
Parce que guddi yi nga xam ne maman dafa nekk ci ay guddi yoo xamante si nii bëri na ci ay géwul bu gàtt beeg ku nekk yoo xamante si ne waroon nañ ko mën a jàppale. Nogoy Kara, xoolal Nogoy Kara, yow ah yow li la maman defal nit du la ko defal ci mim réew. Maman jël la, yëkkati la, teg la ci wetam. Guddi yi nga xam ñëpp dañ doon xool maman, yaakaar dafa yor xaalis, amul kenn ku mu faale woon ci jamono jooju ku dul Nogoy Kara.
Ci Rasulaay.
Xoolal affaire yi nag, yow Maam Ndiaye tax nga xam nit ñi de, mais yow Nogoy Kara, yow Maam Ndiaye moo tax nga xam ñooñu de. Yow bu la Sénégal xamee, maman vulgaire moo tax. Bu la Sénégal xamee, maman vulgaire moo tax. Ñooñu muy gërëm ñooñu banañ ko bu yàgg. Baabu rek lañ mere fi mu toll nii, baabu rek moo leen naqari fi mu toll rek lañ bañ.
Ay milliards doo duggaat ci palaasam.
Baaba xolal. Baaba xolal, baaba xolal, daf leen a gën a goral rek naan leen di leen gërëm, mais ñooñu mënuñu ci baaba dara ndax maman bi guddi yooyu ni mu tolloon, barke sëñ Bamba Mbàkke, baaba ko dañuy ambiance ba yow doo gis ci problème ci biir ci kanamu maman.
Dëgg la.
Booy baaba amuñu fayam.
Non, ku baax la moom.
Baaba Baaba amuñu fayam.
Mama, xoolal baaba dof la ko Ñoom ñëpp jàppee woon, même ba ci ku xeeñ ki ak góor jigéen bi, dof lañ ko jàppee woon de, te ñoo gën a dof baaba.
La ilaha illallah. Bon.
Mais mama jël baaba raxas ko ba mu set, tubaarikàlla, teg ko ci wetam moom tamit mu Ba bëgg a dee.
Teg ko ci wetam. Ñu jël la yëngal dëkk bi ba mu yëngatu. Instant bii nii mbooleem ku nekk biir Sénégal, géwul bu gàtt bekk ay nogoy karaaw ak ñooñu ñëpp mënuñu ci dara ci baaba.
Bilaay.
Sëriñoo sëriñ ñu ngi fay wër fi ñu toll nii pour jéem a waddal baaba.
Yow, ñooñu visibilité sax amatuñ ko, yow booy Medina.
Baabaa leen waddal, baabaa leen wàcce. Mais baaba liggéey bu rëy bii mu liggéey fii ci dëkk bi, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Sénégal yëpp ko war a delloo ko jukkal.
Visibilité sax amatuñ ko.
Liggéey bu rëy la liggéey.
Non ba xoolal Baaba ak mama vulgaire, ah man de xaw ma kan, waaye man sama bakkan laa ci teg, dinaa leen jàpp.
Parce que baaba jamono jooju ñi ko mere woon bari na de. Baaba instant bii nii am na kër yu mu daan dem, instant bii nii wër na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bu fa amee soxla sax du fa dem.
Bu fa demul na dem ci kër yi nga xamante ne kër garmi yeeg la, kër gor ñi. Fii kër yi mu dul woon dem mooy kër ñi nga xamante ne dañoo bëgg ku leen maral seen buni, ku leen di toppal seen ginnaaw.
Baaba kenn amul fayam.
Mais instant bi ñun baaba la ñuy topp ak maman vulgaire.
Baaba
Mais baaba moo
Parce que man mi avant maa comprendre, fekk na baaba comprendre na bu yàgg. Yow yawit noonu di keneen ak keneen ak keneen, avant moo comprendre fekk baaba comprendre na loolu bu yàgg. Xoolal moo maman xëcc ko ñu woote ambiance, xoolal dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëggëj, dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëggëj laa la waxal nii. Am ñu tukki woon sax laa la waxal nii, xoolal ragal a duggaat ci dëkk bi ndax baaba, ndax li baaba di ambiance. Baaba mérité lu ne. Baaba xoolal bu juumee sax man garaawul parce que moment yi gën a méttee moom lañ gis.
Déggoo ma de naa la wax naa la wax benn affaire. Naa la wax benn affaire. Gis nga Nogoy Kara ba mu doon fréquenté ci place mama vulgaire, mama vulgaire da doon xëy suba ba ngoon du jaay. Xam nga lu tax? Xam nga nit boo aayee gaaf ñëw toog ci wetu nit wala nga dugg ci place nit ba pare ànd ak xet xeeñ. Place mama vulgaire kenn nangu fa woon dugg. Gis nga instant bi place mama vulgaire ni muy feesee nit.
Waaw, mooy bo non foofu garaaw nan wax ci fee yi rek, mais pas xam nga rek nan wax ci fee yi.
Non, déglu ma rek tëjal sa micro nga déglu ma. Gis nga instant bi place maman vulgaire ni muy feesee nit, parce que place bi dafa xeeñ neex. Place bi boo fa duggee da ngay tàkkalikoo sax ak sa sago.
Nu mu tuddati, nu mu tuddati?
Ndax baaba day Baaba day fecc ba ñàkk te day xeeñ neex.
Aw jàpp ci.
Sama
Aw jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci.
Non, dëgg la, bilaay dëgg la.
Non, dëgg la, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, parce que xam nga dama wax loolu, kee doon ànd ak maman ba pare teg ko bët.
Daf ko teg bët.
Bu maman ànd demee Chine ànd ak jëkkër ji sax, mu ni maa waroon ànd ak moom.
Dafa nopp Cheikh Ibra ci boppam, bëgg Cheikh Ibra laal ko te Cheikh yow.
Déet bul yàq live, jàpp ci rek.
Xalaat nga Cheikh Ibra tiim Xalaat nga Cheikh Ibra tiim la yow.
Déet waaye aw bul yàq live bi.
Non, ñii dañ may énervé waaye ñii ni ma leen bëgg a wax, ah wax lépp, ñii ni ma leen jéppee, yàlla bu ma sama noon jéppee noonu, barki Seydina Muhammad. Ñii supporté wu ma leen. Parce que mën a toroxal nit, dañoo mën talent pour xeex nit.
Nogoy Kara daal. Xoolal xoolal Dem nag ba fuuy, déglu rek nogay, dem ba fuuy yaakaar ne vie moom la de.
Waaw. Naan naan sama neex bi c'est naturel.
Muy kaas muy kaas Chine bi Dem ban koy neexalee iPhone.
Commentaire yi ne ko yow Neexoo Nogay dee na moom daa neex de.
Non, après dafa dem sax ban koy neexalee iPhone. Nogay xoolal, maman bañ lu metti sénégalais, dem na ba Chine jënd iPhone bu mag di ko wan nogay fii. Dafa demoon ba commencé.
Da doon napp mama di naan ko vues yi man la ak man maa neex ak xale yi man lañ bëgg, man maa tax xale yi di kii. Moom loolu la jàppee woon boppam. Moom dafa yaakaar ne xale yi li ñuy ñëw di leen topp noonu seen duo bi, dafa yaakaaroon ne que
Ragal péete day xañu wërsëg.
Nogay mosoo neex, yaa gën a ñàkk xorom ci ambianceurs yi nekk ci Sénégal. Mosoo am xorom. Mama moo la doon yóbbaale, mama la nit ñi bëgg, moo tax ku mu àndal nit ñi dañ koy bëgg. Gisoo baaba mii ngeen jëloon def ko dof, mama jël ko sang ko ba mu set, tubaarikàlla, moom it mu neex a bëgg. Añoo 2 kilos tuuti viande, amul yaram bu bëri, bu toogee place jàmbur bu tijjee gémmiñ gi ñëpp duñu daw, tubaarikàlla. Baaba nga am jom, am fulla, am personnalité ci sa bopp, waaye boo ma tooñatee dootoo ko defati ci sa àdduna. Yow baaba, yow nga am fulla.
Non baaba Pour mais nag Awus nekk ci kanam plateforme yi tamit yombul de. Fii mboolem koo xam ne mi ngi ci kaw plateforme yi, man mi ci juum laa dëkk sànq ci suba suba rek juum naa. Mboolem ku nekk ci plateforme yi laa la wax ni jàkkaaroog sénégalais yi di wax saa xoolal c'est vrai yaa ngi juum saa su ne. Mais baaba moom, ah baaba, non, baaba moom dañ ko soxla moom. Baaba Awus kii nit ku baax la. Awus guddi yi nga xamante ci ni ma vulgaire ñëpp ko wan ginnaaw, ah Baaba taxaw xolal fexe ba Sénégalais yëpp laa la waxal nii ba mais ngàcca ngaa laa ma gan gi waay. Ñu ko ci xolal faalawul ku ko ci mere xolal. Te pourtant bu ko neexoon mu bañ ko cay fekk def ni ñeneen ñi def na koy karaaw ngi nii ku ko xam-xam ni à cause de maman moo tax ñeneen nit ñi xam ko lu mu wax.
Non, xoolal.
Di bañ a feeñ ci coow li.
Loolu dëgg la, ndax baaba ba muy ñëw ci mama tubaarikàlla boobu fekk na ci digg guerre bi la. Boobu fekk na sénégalais yi tranché guñu boobu man.
Man boobu maa ngi yàq maman lu ne.
Xoolal.
Boobu jamono jooju maman vulgaire maa ngi koy yàq lu ne.
Déglu ma, man boobu
jamono jooju waa Mame Ndiaye Savon la, mais léegi maman vulgaire la.
Déglu ma, boobu fekk na man
Xaa xaw maman jël na xale yi Mame Ndiaye yëpp.
Déglu ma, boobu fekk na man comprendre gu ma woon sax ndekete ñoom ñu ngi tëgg seen tëgg pour xeex mama, pour tas sëyu mama. Ba ma Maam Ndiaye soxor jug naan jëkkëram sax maa ko jëndal billet avion 700 000 pour mu jóge siin ñëw Sénégal. Sa xarit li nga koy defaral lu suñu yoon, lu ci suñu yoon laa bëgg a xam. Dafa jugoon pour tas sëyu maman vulgaire parce que moom ma Koddu ama Koddu fase na ko ba ca gën dara kàmb bëggatul ci moom dara. Ama Koddu fu Maam Ndiaye Savon jaar sax du fa jaar ndax li nekk ci biir nag tubaarikàlla macha Allah. Boo insister ci guerre bi ñun tam dinañ insister ci sa sëy. Lan moo tax ñu fase la mama de kenn faseegu ko. Loolu moo taxoon nga jug taxaw temb yaak rok sa rok si sida doomaraam yi.
Yow xanaa xaw ma baadoola bu tekkee li muy njëkk a def mooy fase jëkkër ji. Wala xam leen loolu. Baadoola boo ko takkee ci sutura bu demee ba tekk da lay fase de.
Da lay fase di.
Baadoola bu jigéen bi da lay fase de. Ku góor sax mën na ne ah non kii sama aawa la ndax bi muy mettee ko yooyu noonu. Mais bu jigéen bi yaay jaay ñëw ne kii da lay tardel, yaay jaay ñëw ne kii da lay tardel. Am na façon yaay yoo xam ne sax sama Yàlla jéggal mais dandu lay exemple nekk ci télé bi di wangee toog di dugg ay kaso ah cam.
Man de am na ñoo xamante ne bu ñu tegee seen tànk màkk dama Dem.
naan Màkka. Yow xanaa xamoo ban monde la nekk. Yow Nit ñi dañoo demati sax Màkka.
Ma ne. Ma ne.
Dañu waayoo.
Ma ne.
Nit ñi sax Màkka.
Booy Medina am na ñoo xamante ne am na maire yoo xam ne bu ñu tegee seen tànk màkk di.
Màkka. Waaye man damaa bëggul dem Màkka nga naan ma Màkka bàyyi ñu waayoo.
Wuy ma. Waroon naa fa dem dans 4 mois, genre février mooy weeru koor gi. Man chaque weeru koor 10 jours Damay dem Màkka.
Nee na da koy defante de. Màkka.
Mais maire boobu bu tegee tànkam Màkka, Màkka dinaa toog 2 ans duma fa tegaat sama tànk tubaarikàlla, ndax sobe biñ fa nar a bàyyi munoo xeesal la xeesal la xeesal la sa tuun gi ñuul kuk sa kanam gi.
Awus.
Cere ku lekkee cere Sénégal Ci sa kanam gi la ko lekkee.
Awus nañ waxante dëgg.
Nga ne yow da ngay dem Makka pour ngistal, demoo ngir changer ji, changer woo sa jikko Sénégal ba pare doo ngay dem Makka. Nga ne yow da ngay dem Makka pour ngistal. Ay Yàlla di lii fu ñu koy waxee ci àdduna. Meer bëgg fàllu xas ay.
C'est-à-dire le problème en est que maam moom daa comprendre que ni moom mënul contrôler xolam, moom xolam moo koy trompé.
Xoolal, xoolal kanamu mama Mam Ndiaye bi instant bi, xoolal lépp.
2 fan yi.
Xol bi day Kanam gi.
Yaa ngi koy gis. Yaa ngi koy gis.
Lu nekk.
Kanam live sax tey live bu man ni ko nga ni.
Wuy ma, da ngay xool kanamu Maam Ndiaye bi avant ba mu jàppoon confiance ba ko sénégalais yi doon toléré ba mu doon toroxal nit ñi genre affaire yooyu noonu ak instant bi ba mu toroxalee maman vulgaire ba ñëpp bàyyi ko.
Arnaqueur la.
Xoolal kanamu Maam Ndiaye bi instant bi, xoolal.
Barke Serigne Bamba, yaay ja génn ca kaso ba.
Digal leen ko mu takk ay verre.
Aji Maas jóge ca kaso ba.
Forcé bi muy def nii jàppatu ko, forcé forcé jàppatu ko, barki Seydina Mouhamed.
Non, dafa leer.
Dem Finlande daa metti de.
Non. Maam kay day toog ci kanamu écran bi moo tax démb naan non xam nga problème yi passé ba léegi man damay live sax bu nga ma seetloo. Ey xoolal, loolu jarul wax foofu. Xoolal, boo melul noonu doo nit. Bët bu rusul day toj.
Barki alxuraan.
Xoolal, dama ne la li nga fi manigancé lépp boo ko xoolal boo ko yëgul sa yaram doo nit.
Barki alxuraan. Waa 5 millions yi nag fu mu mujjee, ban jàkk lañ ko mujjee jox?
5 millions yam.
5 millions maman vulgaire yi waxuñu ban jàkk lañ ko jox de.
Laaj ban jàkk lañ ko joxe loolu. Eh paa yi ñëw leen, paa yi jox leen ñu suñu wàll bokk. Loolu ban jàkk lañ ko joxe?
Mais vraiment.
Xaalis bi ne woon kenn du ko lekk.
Mais jàkk jooju dañ ñoo war a jox suñu wàll ñun waa
Jox leen ñu suñu wàll waaye eh lii bu ko kenn nës nësal lii kaa la de. Kaa bu mag. 5 millions yi des dam ni 5 millions yi la ñuy laaj fu mu dugg.
Suma ndey.
Ah, wala yéen da ngeen yow xanaa xamu leen internet du fàtte. Internet du fàtte de, ñun ñi ñooy fàtte borom xel yi, mais internet bii, plateforme bii du fàtte.
Billaay, xol
5 millions yi lan lay laaj fu mu dugg, danoo soxla suñu wàll ñun tamit.
Booy Medina, xol bee neexul. Gis nga nit, gis nga man tey jii nii, tey bu ma jooyee ba sonn, su ma taalee sama caméra, da ngay xam ne Awoush mi tey nekkul. Comprendre nga? Mais maam, instant bii nii bu taalee caméra bi, ndeysaan, xam nga mënul def leneen, faaw mu taal caméra bi ndax instant bi bëgg na jaay. Yaakaar na ne woon bu jugee Chine di ñëw Sénégal, nit ñi dañ koy tertu aéroport, far nit ñi dër ko ñetti apprenti jeeg.
Ne ñu yeewu 6 heures du matin dem dajaloo ca Jojo Glow. Xoolal maam Jojo Glow, xoolal Jojo, Yàlla da ka fay teg teg bu garaaw nag maam. Xoolal bi muy départ Chine, maa ngi ñëw escale, maa ngi ñëw maam daal fu mu jaar maa ngi ñëw. Egsi na ba aéroport Léopold Sédar Senghor, ñëw naa, ñëw naa, ñëw ba toog ci siège bi muy laay fee, maam yaay ñëw na. Ñu ne ko maam, ñun gis nañ la, mais le problème en est que maam, instant bi nii dëkk bi ci boppam Jojo moo koy dëbb. Golo wàccal génn yéeg boobu ñuy wax, dañ ni golo Jojo mooy gaynde gi, yaay golo gi.
Eh, xam nga ban way la doon way balaa moo ñëw Chine? Ne golo wàccal, xaw ma lan Yéeg, gaynde wàccal.
Gaynde yéeg. Juumul de.
Am na nu mu ko doon waxee daal, xaw ma.
Golo wàccal gaynde yéeg, golo wàccal gaynde yéeg, Maam wàccal Jojo yéeg.
très bien. Exactement. Xam nga loolu lan la doon wax? Genre bu jugee Chine, bu ñëwee, maman vulgaire kenn dootu ko seetaanati. Moom viwam yi day yéeg, maman viwam wàcc. Far tey maman dóor na ko ba mu tëdd ci suuf.
Non mais maman daa jaayul diw moom, buy concurrence da dem concurrence ak jaaykatu diw yi.
Jaay yow, jaaykatu diw bi mi ngi koy dóor te loxoom laal ko.
Ah.
Gis nga joojo.
Yow diw ngay jaay toll ca Chine na bu ko jënd blouson, te blouson yi maman vulgaire moo koy jaay.
Jojo bandi
Yaa soxor.
Déggoo ma. Joojo bandi la, ci suuf lay def. Mame Ndiaye instant bi fu mu tourné ñu dóor ko daray doq. Dafa
Non, jamono ji moom bësu kaña la yor moom, fu mu tourné gars yi dóor ko xeer.
Barki Seydina Mohamed, xoolal.
Ndeysaan, dama koy dégg sax muy wax.
Dafa tourné ñu dóor ko Immeuble bopp lañ ko pes ci doq, muy gëlëm ak ximaliku di kiiw ak ximaliku.
Dara sedd moo internet bi moomu ko de.
Maman vulgaire mbejaat ko 5 millions de francs CFA ci kaw taabal ji. Ba tey nag xamuñu 5 millions yi fu mu dugg. Ne woon nañu 5 millions yi soxlawu ko.
Te encore une fois Awus.
Waxuñu ba léegi ban jàq la ko dugal.
Awus, encore une fois.
Waaw.
Jaayatul qualité, quantité lay jaay. Dafa soxla xaalis bu gaaw, nee na dafa bëgg a samp kër comme këru joojo bi. Àndatu toog xelam, bàyyi leen xel loolu ci jaaykatu diw yi, jëndkatu diw yi, xeesalkat yi. Maam jaayatul qualité, quantité lay jaay.
Xoolal. Dafa ne woon Ba mu nekkee Chine, balaa affaire yi nii di am ampleur, balaa nit ñi di dem buntu place yi joojo, dafa taal live bi, ndeysaan, gàcce di ko rey. Ba ñu jàppee Xadafi ba pare, mu ne bu ma ñibbisee Sénégal damay taal sama oto dem ba place joojo seeti ko, copier ko, bëgg ambiance lool daal.
Day sëriñtu sa sëriñ ba la jëm.
Comprendre.
Ne ko dinaa fa dem bis nangam. Sëriñ bi ne ko boo demee loxo lii, boo demee tifli ko fa.
Joojo gis nga bu la Yàlla nattoo ba nga bàyyi Mame Ndiaye Savon mu dugg ci sa biir place te du yaa ngi koy dégg.
Confrontation directe, kenn soxlaatu ko. Na la woo téléphone félicité la. Bu ko mënul na toog fa muy toog.
Na la woo téléphone Félicité la. Bu ñëwee sa place ne ko nekkoo fa ba tele ko ak nit ñi.
Nekkoo fa Bu mu fa ñëw. Yéenewu la kër gi.
Sëriñ la jëm De da lay yàqal de.
Kër gi tax mu ba ñëpp. Kër gi tax mu ba ñëpp. Xoolal, kër gi tax mu ba Sénégal gi yëpp, xulloog Sénégal gi yëpp, bàyyi na ay xaritam yëpp ndax kër gi. Parce que Rasulullah, bu mu fa ñëw. Mame Ndiaye Savon, da nga faa yóbbu ab liggéey, nga fa bëgg a dem tuuru ji. Ñun fii dëgg lu ma la wax, internet bi dana la taakale ba nga xam ne taakale na la. Nga ne fi naan da ngay jaay ay kii nii, naan da ngay jéem a jënd glace, kenn du la fi may glace goo fi naanee. Dama ni la xoolal, liggéey boo fa këpp ngay wër.
Billaay.
Xoolal, yow boo jubóog joojo, xam nga lu mu bëgg? Jubóog joojo, ay fan si joojo bëggaale ko.
Exactement.
Du fi am de. Maam, toogal fi ngay toog, booy félicité joojo nga woo ko téléphone félicitation, loo fay def? Yow yaay kan ban lay xaar?
Wala na toog ci live
Xanaa yaay Bassirou Diomaye Faye? Sa visite nit ñi dañ ko soxla. Soxla ñu sa visite, maam.
Booy Medina na toog ci live am félicité joojo Glow Skin, alaaji joojo Glow Skin, na ko félicité ci live am. Joojo soxlawul visite am, daa jëfru.
Du mu koy doyee.
Gis nga joojo, boo ñàkkee liggéeyu ndey wala nga ñàkk conseiller ba bàyyi Mame Ndiaye dugg sa biir place ba akolaat baa mu nuyu la.
Dafay tifli. Sëriñ baa koy yónni.
Barki Seydina Muhammad, di nga fay yàqu la àdduna ak alaxira, billaahi wallaahi tallaahi.
Ja, bu mu fa dem de. Woo ko téléphone mu golo xam boo tey doomam.
Del jaay baax Del jaay baax nag. Mame Ndiaye ne la dalay seet si, nga bëgg buzz yow tamit di jaay foo ba dugal Mame Ndiaye ci sa biir entreprise boobu, sa maison rose boobu moo ko teree lekk, tere ko naan, ba dugal yaayam bi kaso.
Na la woo téléphone, na fa yem. Lu mu fay def sa noonu la. Kër gi tax bana xarit, bana aji maas, bana ñëpp. Xoolal, yaay ji génn di saaga ndey maman vulgaire, Ndax maman vulgaire génn di la félicité. Yow Mame Ndiaye, loo fay def? Yow sa visite kan moo ko soxla? Yow yaay Bassirou Diomaye Faye ban noonu danañ xaar ay danaa fa dem ak di xool ci moom ak bu fa ñëw.
Mbete Jomaay wala Sonko.
Kër Fee liggéeyukaay la, fee liggéeyukaay la. Xam nga lu mu bëgg? Ñëw dof doflu ànd ak benn mbay tama, ñëw baara mbay fa, ñëw ambiance fa, kott la, fóon la, ñi la bëgg bëgg ko bu taalee. Xoolal, dama ni maam toogul sa kër fii instant bii nii danoo toll moment boobu noonu. Defal ni ñeneen ñi def. Yaay kan ba nit ñi di la recevoir ne ay dinaa dem kër visiter ak yooyu naan yow kër gi tax nga ba ñëpp bàyyi ñu waa yow.
Bëggu la de.
Joojo de da ko dul recevoir sax.
Non, laay.
Joojo mi joojo Maam Ndiaye de.
Yaay kan ban lay recevoir? Yow nga soxor.
Laay joojo.
Billahi.
Joojo, Maam Ndiaye mën na koo jëlee par surprise, mën na bàyyi ba joojo nekk en live ci biir bureau. Xam nga nit bu ñëwee ci sa buntu place, man joojo xolal ay code laa lay jox de. Bu la neexee nga déglu ko nag, bu la neexee bu ko déglu, man la sama yoon nekku ci. Man topp ma la, maman vulgaire laay topp, mais dama laa jàppee rek ni sœur boo xamante ne dama lay conseiller ci internet bi. Topp ma la, du ma aimé li ngay dugal. Femme battante nga, ku ñuy roy nga sama dañ lay roy ci lu baax, mais doo sama royukaay. Man sama yaay sama royukaay, tubaarikàlla, macha Allah.
Nee na nee na daa boole ko ba tas yow.
Mais li ngay Xaaral.
Pare goo maam.
Xaaral booy Medina, mais li ngay def ci réew mi lu rafet la. Képp kuy jigéen, képp kuy jigéen, li ngay def ci réew mi, Jojo Glow Skin am na, ñaan na Yàlla tabaxal ko yaayam wala def ko ci réewum Sénégal bi. Ku ko apprécié wul dafa soxor. Mais dama lay conseiller en tant que sœur. Gis nga Mame Ndiaye Savon, sa kër gii, man du ma ne diw de, damay jaar ci turam parce que li may wax dama ko xam. Procureur ak may dégg, Ibrahima Ndoye ak may dégg, Mbacke Ndoye ak may dégg, tubaarikàlla. Gis nga dina la bàyyi ba nga toog sa bureau bi, yow joojo, di def sa live, di wax ak say employé. Xam nga xam na ne dangaa baax, mu ñëw ba ci sa buntu place, taal live fa moom tamit, ne la dama ñëw pour seet si la, pour bëgg dindi tuuma sénégalais yi ñu ko naan dafa soxor ak dalaa teg bët. Gis nga Maison Rose bii moo tax yaayam dem kaso. Maison Rose bii moo tax mu jël coow li sippi ko maman vulgaire. Maison Rose bii moo tax Adji Mass dem kaso. Maison Rose bii moo tax lépp jaxasoo. Mame Ndiaye Savon, bul ko bàyyi mu dugg ci sa maison bi. Day raayoo saafara, sëriñ rek la gëm. Barki Seydina Muhammad. Gis nga ba mu xuloo ak Fanta Mbub, li mu jiiñ Fanta Mbub, nee na Fanta Mbub moo dem ci sëriñ toog di ko liggéey. Ku mun a wax loolu sa xarit, xam nga ne kooku bàyyiwul boppam. Tubaarikàlla, joojo dañu la bëgg. Boo fee jaay baax, di jaay dama gentil ak di jaay dugg na fii, génn na fii, Mame Ndiaye dina ñëw yóbbu la Finlande wala sa kër gi xëy ne tàkkeet jëppeet, doo xam
Maa la wax lii de, nu mu ko fayee lay wër jamono ji de.
Xarit amu fi de, ay dëmm fi am.
Jamono ji Xoolal nu mu fayee Jojo Glow Mooy mission am jamono ji.
Mame Ndiaye bëgg la, bëgg la mës a bëgg ba keroog muy dee. Booy Medina, booy Medina, ñëpp a wax ci ñi ñëwoon di kii emploi ci maison jooju bi. Da ngaa dégg Mame Ndiaye wax ci?
Voilà.
Da ngaa dégg mu wax ci? Te Mame Ndiaye jigéen la.
Ay aw yaa dégg Soxor bon.
Ma ne Te Mame Ndiaye jigéen la, dafa waroon rafetlu
Aws.
Xol bee metti.
ñi ñëwoon ci boutique gu Jojo Glow Skin di bëgg liggéey ak genre affaire yooyu. Loolu daf ci waroon kontaan.
Non, en tant que sénégalais daf ko waroon naqarlu li xew, nan gën a góorgóorlu jàppale suñuy moroomu jigéen, ndax démb ku gis li xew kër joojo nangam sangam. Joojo tamit kenn amul fayam. Moom bëgg Bëgg na jël ñëpp ñu liggéey, mais xoolal dara, boppam rek ko ñor.
Kenn amul fayam. Mais ba léegi déggoo leen mu tàllaay fam ne joojo ñu ngi lay sant ci li nga defal réew mi, ci jeunes yi nga indi pour ñu indi seen CV.
Bu doon moom la.
Jojo Glow Skin, jàppal sa jëkkër ak say doom. Gis nga chaque jour mu gaaruwaale bébé Binta, ndax bébé Binta daa teel a xam boppam ci Mame Ndiaye Savon, day maslaa ak moom rek. Moo tax chaque jour mu jël Kiné Ndiaye Rose naan mi ngi may may ay fleur rek pour bëgg koo jaxaseeg bébé Binta. Ndax yow li nga jël bébé Binta taf ko ci sa bopp, yow joojo, yow xale yu baax yépp yow la ñu bëgg. Ñun da yow lañu bëgg, wax dëgg fa neex Yàlla. Képp kuy jigéen rafetlu nga ñi ñëwoon ci maison Jojo Glow Skin bi di wut si liggéey. Ba léegi déggoo leen Mame Ndiaye tax laay fam félicité joojo ci li mu def ci réew mi, ndax benn jigéen mosu ko fi def. Bul ko bàyyi mu dugg sa place boobu. Barki Seydina Mohamed bi ma yàq sama àdduna ak sama alaxira, boo laajoon maman vulgaire kuy Mame Ndiaye Savon, hee joojo di nga xam ne baax amul solo wala ci Sénégal bi ñu nekk nii.
Awus.
Waaw.
Awus, mbaa xam nga ne Jojo Glow mu ngi bàyyi xel Maam Ndiaye?
Bu baax.
Mu ngi koy bàyyi xel de. Xanaa xooloo leen joojo yéen, xoolee leen joojo num Yéen xamoo leen nit. Billaahi ak ay bàyyi xel Maam Ndiaye. Daay da te bu leen mos a yaakaar ne moom dina dem ba dugganteeg Maam Ndiaye nii. Gis nga problème ba mu amee, Maam Ndiaye bëggoon na koo commencé ñuuxu, di ko commencé di ko woo, di ko jéem a invité si live am, mais gis nga joojo dugg na si live Maam Ndiaye benn yoon, ñaari yoon, booba la si gëj. Te nii may waxe ak yéen, xam na bu baax kan mooy Maam Ndiaye, parce que joojo tamit ku am ay conseil la loo koy gis noonu. Xam na bu baax lu muy def, Yàlla xam na ko, xam na bu baax lu muy def. Te naa leen xamal benn affaire nag, neexuloo wax de, mais joojo mu ngi si ginnaaw Maman Vulgaire bu baax. Yàlla xam na ko.
Yow xolal Dafa am yoo xamante ne kenn du ko wax, kenn du ko wax ci kaw live.
Mu ngi si ginnaawam de. Waaw, am na, voilà, noonu la demee.
Mais sinon xolal dinaa fi wax ay bal ci Jojo Glow Skin lu baax li mu nekkee ci réew mii.
Lu leer. Billaahi. Hey.
Parce que gis nga Jojo newul nit koo xamante ne day wax ba pare, day def ba pare bëgg ku ko waxal, déedéet. Jojo melul noonu.
Di wax.
Gis nga bu doon buzz dong nga ko intéressé, kon du annuler inauguration bi.
Dëgg la.
Jojo dafa bëgg Maman Vulgaire te Yàlla rek tax.
Trop wallaay.
Jojo li mu jënd ci place Maman Vulgaire bi, barki Seydina Mohamed, bu doon Maam Ndiaye Savon moo ko fa jënd, live lay taal buy dem jëli bagage yi. Mais xolal, vu que ay dëmm moo ñu wër foofu, dañuy bàyyi mu sedd, parce que xolal ñu bëri bëgg nañ xam Ma Jojo lan la jënd ci place Maman Vulgaire, ñaata la fa jënd, dugg na fii, génn na fii.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Wallaay.
Fii time is money. Waaye soxor, bon, iñaan, réewande, lu mu la xañul mënu la koo may. Maam Ndiaye dangaa réew, sa yaay réew.
Dëgg la de.
Loolu nag ñun duñ ko duñ dëkkee ak yéen noonu ci Sénégal.
Maa la ko wax.
Man nag li ma la doon conseiller mooy nga changé woon sa jikkoy yaay Sénégal ba pare.
Dëgg la.
Déjà un, first of all, mu bàyyi xeesal, nga réparé kanamam gu xëm googu, cere googu ak diwu teint noir yi. Bu fekkee nga ne da ngay jaay teint noir, nga réparé sa kanamu yaay ji ci teen diwu teint noir balaa nga ko yóbbu Màkka. Dil li ngeen di def yëpp amul sens. Bëgg sénégalais yi di waxaat ci yow. Yow loo def safuñu, yow loo mënti def safuñu, dangaa xeewi. Finlande lañ la yóbbu, te balaa ngaa xam ne dem nga Finlande dëgg, yow Maam Ndiaye soxor, nga indi sa blouson yooyu nga naan dangay dëbb réew mi saison 2. Yow dëbboo dara, sa gémmiñ bi rek dëbboo dara.
Moom réew mi koy dëbb di gars yi bàyyiwuñu xel, mais réew mi moom instant bi réew mi ko commencé dëbb, wóor na Yàlla. Man instant bi lu ma gis sama xel dalatul dara, ñëw bëgg a dëbb réew mi, réew mi di la dëbb.
Non, instant yi victoire Maman Vulgaire man de xaw ma keneen, mais man sama bakkan laa ci teg. Maman dama koy jàppale ba jusqu'au bout, barki Seydina Muhammad, lu ma ci mën dama ko ciy def. Billaay wallaay taala, barki Seydina Muhammad, maman dama ko mujjee bëgg naturellement te Yàlla rek tax. Te xoolal, man loolu duma dal ci nit de, akamaa soof te mën a jéppi nit te defuma dara. Mais Maman Vulgaire dama ko mujjee bëgg, barki Seydina Muhammad, te Yàlla rek tax.
Barke alxuraane kare awus man damaa jommi.
Billaay.
Non, naa la xamal benn affaire nag, fan yi am na ñoo xamante ni dañuy tëdd ay guddi nelawuñu jamono yi. Am na ñoo xam ne nelawatuñu.
Nu ñuy nelawee? Nu ñuy nelawee?
Billaahi. Am na ñoo xam ne nelawatuñ de.
Nu ñuy nelawee? Mama day nekk ci live bi ambiance, ay taatam tàppul ci kaw, ngandewul ci suuf tuuti, bu solee blouson mu rafet.
Maa la ko wax. Surtout blouson yooyu muy jaay awus, gis nga bu ko solee, non, affaire yi da koy jàpp.
Déggoo ma de. Damay yónni sama yaay.
Ma ne ko yow bokkoo borom taat yi tàpp yële.
Naa la wax dara de loo xamante ne xoolal, bugguma ko woon sax wax.
Ku nekk Pikine noonu.
Damay yónni sama yaay, yónni sama rakku yaay bi, yónni sama rakk bu jigéen, yónni sama rakk bu góor, ñoom ñëppay woote commandé ci Maman Vulgaire chaque jour. Barki Seydina mu ko man mama maa ko bëgg ci sama biir xol te daw ma ci saram ndayam, daw ma ci dara.
Awus yow sa loxo génnul, awus yow sa loxo génnul si blouson yu jeex tey, sa loxo génnul ci awus.
Déggoo ma de. Maman Vulgaire victoire am dama ko jël en mai, daw ma ci dara. Yow man guerre rek laay def di yow, xanaa xamoo loolu. Man bu ma décidé ne yow mii damay guerre ak yow, billaahi wallaahi taalaahi, lu ma ci mën bu doon chaque Dubaay fii nii chaque jour 50 000 laa fiy liggéey, 50 000 yooyu ci Maman Vulgaire la jëm.
Ay.
Naa jox sama yaay 10 000, jox sama rakku yaay 10 000, jox samay rakk 10 000, jox sama mag, samay mag 10 000, ñu woote ci Maman Vulgaire commandé li muy jaay, ñu livré leen. Barki alxuraan, li muy jaay jotul sama yaay de, mais dañuy jënd force, dañuy jënd ba sagar xeeñ.
Billaahi. Waaw.
Te nag dinaa leen xamal benn affaire, yéen jigéen ñoon di jënd diw yi nga xamante ni ay siin lañ ko créé, ay jambee ko siin indi ko. Gis ngeen cancer bii nu muy rayee xale jigéen ñi, te xeesal bi rek moo ko waral. Bàyyi leen xeesal, bàyyi leen xeesal bi, daa am acide léegi de. Bis boo leen bàyyiwul xeesal, di ngeen jékki-jékki, yéen ñëpp ngeen jékki-jékki di am feebar yu kenn xamut, surtout si cancer yi.
Ma ne
Cancer yi ngeen di am yëpp, diw yeeg xeesal yee ko waral. Bàyyi leen diw xeesal yi.
Laay nga sañ nga Sañ ko wax de. Gis nga sénégalais yi dañ leen di wax Ñu yaakaar ne ci guerre bi ñun man nëbbu ma ne da Nëbbu ma ne damaa nekk ci guerre, nëbbu ma ne maman sama mbër la te dama ko yóbbu combat.
Non, nañ ko bàyyi. Baax na. Du caaxaan de.
Man nëbbu ma lool de. Man xam ngeen ne man nëbbu ma sama dara, mais dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Man mii li may wax du pour man. Gis ngeen sama teint bi, teint noir, amul benn tache.
Macha Allah.
Du kento, du dara, yaram bu set laa yor, tubaarikàlla. Man duma jël dara loo xam te ne day agressé sama yaram, tubaarikàlla. Mais gis nga Chine, man Dubaï laa dëkk, xam naa produit Dubaï, xam naa produit Chine, xam naa produit Germany, xam naa produit Thaïlande. Du pour yàkkal kenn moo tax ma leen di wax de, mais xool leen kanamu Xadafi bi. Bu dee da ngeen bëgg xam ndax xam li muy jaay baax na wala baaxul.
Musiba la de.
Xool leen kanamu yaayu Maam Ndiaye Savon bi, di ngeen xam ndax li muy jaay baax na wala baaxul.
Comme taatu golo de.
Gis nga diw bi, man bu ma ko jëndoon tey, diwu Maam Ndiaye bu ma ko jëndoon tey, damay xees rafet, parce que diw acide moo mel noonu, dalay rocc ba nga weex. Xool leen tànk Kumba Dia yi ni mu mel. Kumba Dia comme puune ci suuf, comme puune. Tànk yi dañ ko rocc ba mu weex parce que acide mooy def loolu. Mais dañ leen di wax duñu dégg. Gis nga diwu joojo, commencement bi ñu bëri dañ doon wax baaxul, da doo doona lire commentaire Facebook yi, parce que xam nga lan la.
Billaay wallaay. Waaw.
Diwam joojo diwam defu ci acide, maanaam nekkul da nga koy diwu tey nga xees tey, déedéet.
Waaw.
Mën nga ko diwu tey, toog 3 mois wala 4 mois doo koy di gis résultat, parce que nank-nank lay def sa yaram.
Boobu mooy bu baax bi.
Diw bu baax noonu lay def. Man teint noir laa, lu ma leen wax ci diw, jàpp leen, takk leen téere.
Mais diwu tey xees tey xees suba.
Barki Seydina Muhammad, dama fonk sama yaram. Man sama yaram lu bon du ci dugg. Boo leen gisee sama skin care kanam, da ngay yaakaar ne 50 personnes ñoo ko moom, ndax bëgg sama kanam. Man sama kanam laa gën a fonk ci sama yaram. Lu ma leen ci wax, takk leen téere. Jojo Glow Skin confirmé leen. Au début ñu bëri dañ doon wax diwu joojo baaxul, diw mama, diwu maam moo gën a baax, parce que acide lay def ci diw bi. Boo ko diwoo tey, da ngay xees tey. Joojo diwam c'est naturel. Maam jaayu dara tey, jaayu dara, day jël ay affaire di ko sol ci ay
Jaayu tus. Billaay noonu la doon def. Tey jaayul dara, jaayu ko. Daa jommi sax kanamam gu lewet boobu.
Li Yàlla bu mu jeex.
Kanamam bi de kan comme kanamu yaayam bi rek, te tey kanamam bi dafa lewet.
Mais lan moo tax mënul réparer kanamu yaayam ji? Man loolu laa bëgg xam.
Waaw kay, foofu rek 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 doy na misaal. Moom bu fekkee ne lu mu andi baax na, na réparé yaayam.
Ah.
Billaay daa war a réparé yaayam. Yaayam moom du nekk si dëkk bi mel ni golo bu mas ngas ba pare moom mu ne day jaay diw yu baax. Loolu mënul nekk. Na réparé kanamu yaayam bi ba pare door a jaay nit ñi. Ku fa jënd ji di nga xam.
Barki Seydina Mohamed.
Nee leen ko mu réparé kanamu yaayam ba pare door a jaay nit ñi. Bu réparé kanamu yaayam ba ngeen gis ne waaw mu ngi def effet, ngeen door a jënd. Waaye kanamu yaayam bi du fi nekk, du fi tegee kay muy ngeen di def.
Nee naa la nee naa la balaa ngaa yóbbu sa yaay màkk, changer sa jikko yaay ba pare. Man sama yaay balaa ma koo yóbbu màkk, dama assuré wu ne sama yaay du fen, sama yaay du dugg ci lu yoonam nekkul, sama yaay du saaga doomu jàmbur, sama yaay du def lu bon, sama yaay du wax lu bon. Ma daga dajale sama xaalis bi ma liggéey Dubaay 4 ans xaw ma 3 ans, yóbbu ko ci tubaarikàlla macha Allah, teral ko. Di def nag lu bari ci biir Sénégal loo xamante ne du waxu ci kanamu dëmm yii lañ koy waxee. Dama assuré wu ne sama yaay jikko ju baax la yor. Dama assuré wu ne sama yaay kenn du ko dégg ci luñ koy xeebee, te duma taxaw mukk foo xamante ne damay sëgg, déedéet, may doog a yóbbu sama yaay. Mais yow sa yaay jikkoom baaxul, sa yaay du dugg ci lu yoonam nekk, sa yaay lu xam lu Yàlla xam doy na. Duñu dugg ci vie privée am ndax suñu yoon nekku si, suñu moroomu yaay la, mais lu Yàlla xam doy na. Xeesal naa xeesal sa yaay mu du julli du woor du jaamu Yàlla. Yow dooy yóbboo nit màkk te du julli du woor du jaamu Yàlla. Ko meer boo xam te foo ko fekk mi ngi teg ay wee. Xanaa man mii xale sax foo ma fekk du ma teg ongle. Man mii xale Foo ma fekk sa xanaa du ma teg ongle. Man bu may génn laay teg ongle, su ma ñibbisee damay buddi mu nii mu dañ. Sama kër duma ci teg ongle, duma ci teg dara. Yaay Mame Ndiaye Savon foo ko fekk loxo yaa ngeek ongle yu rouge nag lay def. Li Yàlla gën a bañ ci couleur mooy rouge. Xadafi yooyu couleur boobu lay def ak ay tatouage ci yaram bi. Kooku nga bëgg yóbbu màkk. Ay Yàlla suñu borom di meer bu dul julli nga ne danga koy gàddu yóbbu ko. Yow de sa torox tànge fii la nar a commencé. Yow da ngaa yaakaar Seydina Muhammad dañ koy foowee? Parce que man li ma seetu temps yi mooy Mame Ndiaye mii daa foowee Sénégal ba ñu teg ko palaasam, ah mu bëgg foowee Seydina Muhammad. Yow meer buy saaga dinañ ko yóbbu ci Seydina Muhammad. Meer buy tiim njirim di ko saaga nday, dama leen di laaj, dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Meer buy tiim njirim di ko saaga ay nday, takk sa perruque, xeesal ba nor sa ñaari lex yi, ku ci ku jël kudd xoos ci tibb ci ñaari mbuusu cere, jël sa weeyi ongul ko ongul la ongul, xamoo penku fan la féete ci àdduna, jël àdduna def ko kër, di vidéo di wane say taat ci internet. Loolu de man sama yaay bu ko defoon damay xaru ji. Barki Seydina Muhammad, sama yaay statut WhatsApp sax du ko dugal. Sama yaay statut WhatsApp sax du ko dugal, photom sax du ko dugal. Sama yaay ñëpp baax lañ ko xamee, yaru. Man ni ma mel nii sama yaay melu noonu de. Sama yaay moo gën a baax ci àdduna, barki Seydina xam. Am na ñu nekk ci live bii nii ñu ngi may dégg, xam nañ sama yaay bu baax. Sama yaay a gën a baax ci àdduna. Sama yaay su ma ko xanaa xamoo ne sama yaay moo tax man ma bàyyi lu bari, parce que li ma doon def yëgu ko de. Te ndeysaan dama ko rus, parce que gis nga boo amee yaay ju baax, am na yoo xamante ne bu ko xasee ba dégg rek yow da ngay rus, da ngay am gàcce, da ngay bàyyi. Gisoo loolu moo tax ma bàyyi Ousmane Sonko. Sama yaay Ousmane Sonko rek la bëgg, barki Seydina Mohamed. Sama papa meetingu la huit bii Ousmane Sonko maa ko jox paas, day dem. Ku ko fa dëgg nekk fa massa. Barki Seydina Mohamed moo tax ma bàyyi opposé wu Ousmane Sonko sax far, ndax sama yaay Ousmane Sonko rek la bëgg. Rus naa ñu koy yónnee ay vidéo may toog di opposé wu, comprendre ngeen? Day ñaaw soo amee yaay ju baax.
Waa Awus.
Yoo xamante ne doo waa boobu.
Waa Awus, waa Awus, xanaa yëgoo Mami Cobra li mu wax yëpp, xanaa déggoo ko?
Ah, Yàlla baax na.
Ah, kon Yàlla baax na boo kon nag ma tëj ma nga siifaat bon.
Boobu mu dugal. Ah non, li mu wax benn côté d'accord naa ci côté am de. Xam nga lu tax? Xaalisu réew mii nii ku ne xam na ne dañ koo pasar pasaree. Macky Sall liggéey la woote woon, mais ñu ko wëroon ñoo wootewul woon liggéey, ñoo jàppoon xaalisu réew mi di ko katee caga ji, di indi Dubaay, di wër, di def lu leen neex. Mais Macky moom liggéey moom da koo def ba liggéey fu dara newul. Barki Seydina Mohamed, liggéey da koo def ba liggéey fu dara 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 nekkul. Mais ñi mu àndaloon ñoo baaxul, ñoo nekkul ay nit ñu baax, ñoo sàcc xaalisu réew mi di ko jox nit ñi. Man dangaa mës a dégg ma défendre ci kenn? Man Macky rek laay topp, man topp ma keneen de. Man Macky Sall kase laa doon défendre, défendre ma keneen. Ba mu demee nag ko xeex ba mu dem, waaw.
Waa léegi Awus. Awus, Awus, Macky Sall bi muy jël réew mi fekku fi dara.
Ah.
Fekku fi dara, dafa fekk réew mi ñu ni ko woon sax Macky Sall du fay salaire.
Laay.
Mu ñëw liggéey liggéey ba indil ñu BRT, indil ñu te yëpp, Sénégal naat. Muy dem ba ci fi le Sénégal avec un point vert. Duma politique, politique guma, je suis apolitique, mais dañuy gis, dañuy wax dëgg rek. Dëkk bi ci boppam metti na.
Dëgg la.
Nit ñi amuñu, lekkuñu, naanuñu, liggéey amul, dara amul. Les c'est li ñuy dund moom metti. Loolu ku ko waxul da nga ko ragal.
Non, xam naa mami dafa bëggoon wax gouvernement bi, parfois ñemewul procureur, mu jaarale ko ci Macky Sall.
Ah, jaxasoo de, man dama jaxasoo, man dama jaxasoo si réew mi.
Yàlla baax na. Sama yaay de mi ngi may seetaan.
Yàlla baax.
Su ma waxee dara Ousmane Sonko daf may woo ne ma Yónnee nañ ma benn vidéo, nee nañ ma yaa ngi wax Ousmane. Dama leen di nettali sama yaay su ma duñ ko yónnee vidéo bu may wax ci Ousmane Sonko, su ma woowee lan la may wax? Daf may ne yónnee nañ ma léegi benn vidéo, nee nañ ma yaa wax lii Ousmane Sonko. Yow xamoo ne Ousmane Sonko mi ngi liggéey, moo defar pont bi. Ma ne ko yaay, Ousmane Sonko ban pont la defar yow? Ma ne ko yow yaay, Ousmane Sonko ban pont la defar yow? Mu ne ma Ousmane Sonko mi ngi liggéey. Yow xanaa gisoo Diomaye ni muy ñàkkee ci terrain bi bu demee ak kee mooy ministre bu pota bi Déthié Fall. Mu ne xanaa gisoo ko bu àndeek Déthié Fall ni ñuy ñàkkee? Dangaa mës a gis ministre Macky Sall ñàkkee noonu? Ma ne ko baax na yaay, baax na, merci. Man sujet boobu pare naa si. Man xaw ma mairie lan lañ, lan moo tax ñu bëgg, dañoo bëgg Ousmane Sonko te Yàlla rek tax. Barki Seydina Mouhamed bi ma yaakaar, billaahi.
Ousmane Sonko nag li muy jël buy li muy lok ci gémmiñ gi buy wax, ñëpp fi forcé, ñëpp topp ko, ñëpp bëgg ko. Am na lu muy jël parce que lii c'est pas normal quoi.
Buñ la woo Dañ lay woo de.
Nañ ma woo, nañ ma woo.
Dañ lay woo de.
Nañ ma woo.
Kii nee na du mairie kese. Non mama, tey yow buubu golo dañ koo tapoteel ba 30 millions de tapotage, yëg nga loolu?
Waaw, gis naa ko, maa ngi fa woon.
Xale yi dañ koo tap, del tapoté de, bul toog rek, del tapoté.
Maman Maman seul, yow foo ne fa laay ne.
di commandé.
Ko àndal kooku la àndal.
Loo tax ma bëgg la.
Man yow rek lay topp.
Mama bu génnee yére yi bu génnee yére
Yow rek lay topp. Gis nga sama gis nga sama photo profil bi?
Waaw, ah.
Man ne gis nga sama photo profil bi?
Gis naa ko waa, gis naa ko waa. Ko tooñ rek ngay def yow, xaw ma koy tooñati nii.
Waaw, baax na. Waaye awis sa mbokk mi tamit waxoo ci de, moo di yàdda ngi kaso, waxoo ci tamit sa xarit boobu.
Bàyyi leen sama xarit bi, dama triste moo tax waxuma ci sax.
Gis nga ñaari cas yoo xam ne dañ ko jugé ndoo si même jour bi, mooy maire bi ko doon saaga, maire seetkat bi. Ñu mu baalu ko mu ah.
Te moom Te moom moo yóbbu maire bi police de, ñu jugé.
Moo yóbbu maire bi kaso, ndeysaan, mu baal maire bi, waaye maire bi procureur topp ko, tëj ko 6 mois ferme avec xaw ma lan. Modou Yade moom dañ ko laaj xaalis bu bëri moom.
10 millions.
Dégg naa moo fa nekkoon di leen wax naan du ma tontu ci lii, ci lii lay tontu, man ba may am xaalis xaw ma ñaata at la am, di leen jaay. Procureur déglu ko ba pare, ñu ne ko waa d'accord, waa Amande ko 10 millions.
Non. Procureur Modou dafa def erreur, c'est que Modou ci boppam moo neexut a xeexal, parce que nooy taxawee ci kanamu procureur mu lay laaj gannaaw ko duma tontu ci li.
Aw lu ci gën a dee, mu ne leen man ba may am 18 ans xaw ma laa am nekk milliardaire. Procureur bi ne ko kon mën ngaa fay 100 millions di.
Waaw moo Waaw.
Xanaa xamoo loolu moo tax ñu amande ko 10 millions yi.
Looloo tax affaire yegg 10 millions de. Waaw, moom mu ne daa teel a nekk milliardaire.
Waa, nee na dafa teel a nekk milliardaire. Man bañ ma waxee procès bi nu mu demee, damaa tax sama gémmiñ ne ay Modou gàccee la teew na ma di.
Wérul dof la.
Ah, Modou Yade sa xarit.
Dama ko yërëm nag billaay, mais waru fa woon wax loolu.
Ah, Modou Yade dafa juum, dafa juum. Déjà rek président bee mu saaga ne koko ko porté plainte.
Ah waaw, président xaw ma fan la.
Association la xaw ma lan bu doon xeex si moo si lissatin bi.
Exactement.
Kooku la agressé verbalement. Léegi nag moom it mu porté ko plainte, maire bee tim saaga ko, mu porté ko plainte, ñoom ñu daje nag ci même jugement. Léegi moom mu baal maire bi, waaye maire bi moom dañ ko topp ci parce que saaga yi mu saaga moo ñaaw.
Non, man Modou kii buubu damaa yaakaar ne dañ koo xabtal. Parce que Bu doon toog ci live Day déraper, day saaga rek.
Waaw, vraiment. Pourtant nag jéem nañ ko. Waaw, day saaga di wax.
Te mu xam ne carrément saaga dañ koy tere Sénégal, te yow yaa ngi sursis ngay saaga.
Man dama ko yërëm. Man xaw ma ana ay mbokkam quoi, Modou Yade xaw ma ana ay mbokkam quoi.
Ah, mbokkam yaa ngi fi, mais xabtal tamit buñ la ko defee da ngay tàqalikook sa sago.
Waa, mais loxo bu def loxo lu mu def loxo mën na ko dindi, parce que nag bu ñu xamee, bu ñu gisee ne yow mi yaa ngi nekk di déraper, mais dañ lay aaye live yi, aaye la internet bi moo ko yóbbool yëpp.
Parce que munoo taxaw ci kanamu juge mu lay laaj nga naan ko man ba ma amee 16 ans laa nekk milliardaire. Yow ñi fi jot a jaar yëpp ay amende cent mille Wuy ma, ay amende 100 000 lañ leen di dóor, ñii amende 50 000.
Ak dama tontu ci lii ak ci lii lay tontu ci lu ma neex lay tontu.
Aji maas mii barki dem moo njaay amende 100 000 lañ ko dóor.
Parce que taxaw fa naan milliardaire la, genre yooyu. Juge boo taxawee ci kanam da ngay wàccee sa bopp.
Adji Mass moom dafa neex, Adji Mass moom dafa neex, moom day jarul juge. Xam naa ne juge sax reetaan nañ ko, moom dafa neex.
Kenn retaanu ko, kooku kenn du ko rey.
Adji Mass, Adji Mass, non, Adji Mass moo gën dàq, moo dàq ci TikTok bi.
Mais boo taxawee ci kanamu juge naan ko 10 000 kii, man milliardaire laa, du ma tontu ci lii, loolu la juge gën a bañ. Poser la question nga naan ko du ma tontu ci. Modou Yade, loolu ci internet dong la waroon yam, mais waru woon yegg ba ci procureur. Procureur yi dañoo am caaxaan ñi de, boo tax jàkkaarloo ak ñoom da ngay yam rek la rek.
Non, moom nag wéetal na TikTok bi nag, wéetal na TikTok bi de.
Dafa wéetal TikTok bi di. Man damay romb ay commentaire ñu koy laajte naan waa Modou Yade xanaa temps yi amul connexion que Modou de moom luñ ko tëj 3 mois wala 6 mois.
6 mois, non, maire bi mooy 6 mois, mais Modou est-ce que du 3 mois?
3 mois la.
Te dëggum na ñaata?
Waaw, 3 mois la.
Te dëggum na un mois wala?
Matul un mois de.
Non, war na fa def un mois wala du ko mat daal, côté ay 20 jours wala yooyu.
Matagu ko ba léegi mu mat ko de, mais daal dina wéetal TikTok bi Modou Yade, TikTok bu Modou Yade rek, commentaire yi. Non mais attends.
Jooy na fi, yuuxu na fi, ah.
Wallaay wallaay.
Saaga na fi, def na fi lu ne.
Ndeysaan ndeysaan, yow de sa xarit la woon nag finalement nag.
Kii ne non, sama xarit la wu mujjante bi dama ko mujjee yërëm, billaay. Xaw ma nit bu ma la gisee ñu mel ne ku la xabtal wala genre affaire yooyu, ànd toog sa xel wala ñu teg la pression, man dama lay mujjee yërëm, billaay, xaw ma lu tax.
Yow ak laay foofu, yow ak kii nu mu tudd sax, nekk France.
Abdou.
Nu mu tudd sax, Abdou. Yow ak Abdou, ndeysaan, da ngeen ko comprendre woon.
Lu xolal gis nga, bu ko waa TikTok bi comprendre woon tuuti, Modou dinañu wax lu bëri.
Wallaay wallaay.
Mais xam nga Sénégal dañuy sot, te tamit lii du lu tuuti parce que affaire meurtre la, comprendre nga? Mais buñ ko comprendre woon tuuti, di dugg ci live am, di bàyyi di ko saaga, di wax ak moom nànk, di ko naxtaan, Modou dinañu wax ba wax ñu loo xamante ne bëgguñu ko woon wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dafay doon dëgëranteeg sénégalais yi, te sénégalais kenn du dëgëranteeg moom.
Waaw, moom de moom dañ ko doon posé question yi, mu ne leen lii duma ci tontu. Est-ce que yaa ko fekkee? Est-ce que yaa ko fekkee?
Loolu la leen di wax.
Waaw, est-ce que yaa ko fekkee yow?
Tribunal.
Li ngay wax, est-ce que wóor na la? Non, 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 tribunal moom dafa doon wax carrément loolu duma ci tontu, mais ci commentaire am yi ci live face waxee dara, mu ne est-ce que yaa ko fekkee? Est-ce que yaa ko fekkee?
Live yi moom
Loolu wóor na la.
Live yi moom kafu ci woon, retaanu ji loo wax mu ne la ndax yaa ko fekkee, ba pare jàpp sëriñ yi sonal leen ba bii personnel di leen wax dulkat yeeg xamoo dara dugg na moom moo dul xolal da doon may bës ñu bëri te xamu ci dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Da doon may
Fu mu dem gaa yi topp ko, moom fu mu dem, moom fu mu dem gaa yi topp ko.
Billaay, xamul lool ji.
Fu mu dem gaa yi topp ko. Dañ ko doon déglu parce que gars yi ils avaient en fait mosuñu gis nit bu mel noonu, nit koo xam ni moom dara safu ko woon, commentaire yi saaga balaa ma doon neex na bu ko gars yi bindalee ay croix croix nii, mu ni xaaral ma bloqué kii mii na dem sa fële na.
Modou Yade, Modou Yade du nit dara ak ci Seydi. Waaye yow, est-ce que xam ngeen ne joojo ñu ñëwoon ci buntu place am bi noonu ba ñu am na ñoo xamante ne ñibbiwuñu, fa la ñu fanaanaat ba ci ëllëg si.
Ah, loolu métti, ah bon?
Waaw, ne duñu ñibbi.
Déedéet.
Dañuy toog xaar joojo, xaw ma lan ak lan. Billaay, loolu day mujjee frustré joojo. Dem leen ngeen ñibbi, ngeen jël seen ngeen yónnee ko joojo.
Moom dégg naa xool xool Dégg naa dafa teeral camion, dégg naa dafa teeral camion añ la leen teeral, la leen jox.
Déggoo ma de, joojo bu nekkoon ku baadoo la, ah, xam nga nu mu leen di def? Taal live am, tiimale leen ko naan puus leen ma seen caméra yi, seen kanam yu rëy yi, di leen tuutal, mais defu ko. Bu doon keneen, bu doon kooku dëkk Pikine, borom yaay ji saaga ji te ñu yóbbu woon ko kaso, bu doon kooku la, da leen di toroxal. Kooku déjà sax du am loolu.
Dëgg la.
Ndax loolu c'est pas donné à tout le monde. Mais joojo camion la taxawal, def ci lekk ba mu fees, teral leen.
Dëgg la. Wallaay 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 wallaay.
Ñëw nga amoo liggéey, waaye lekk nga ba suur balaa ngaa ñibbi.
Wallaay wallaay.
Mais de leen ci boole di jënd ci joojo nag, ndax li muy génnee ci xaalis bari na torop.
Wallaay wallaay.
Yërëm leen ko te Yàlla rek tax.
Dee leen jënd.
Ah, jooju joxe lekk rek déjà dafa baax déjà, loolu sarax bu mag la loolu.
Voilà, joxe lekk rek daa metti. Dee leen jënd. Yéen ñiy xeesalul sama genre yii nii, joojo day jaay. Awus doo wax si Miss pour soutenir ko. Kuy Miss yow? Xanaa
Waaw, Awus, non, Awus.
Waaw.
Suñu Miss Univers bi, Miss Univers bi, Camila Diagne.
Kuy kooku yow?
Kooku il faut que ma wax ko moom mu ñëw instant bi sax, mi ngi nekk di live nii. Il faut que ma wax ko mu ñëw sa live, comme ça bu ko defee ngeen waxtaanee. Dafa dem Miss Univers la dem kii pour compétir yi.
Man de xaw ma ko.
Xamoo ko kay, mais di nga ko xam parce que il faut que mu ñëw sa live.
Da Miss Univers daa xew instant bii nii.
Waa, dafa xew. Camila Diagne moom moo dem représenté, moo représenté ji Sénégal.
Gisoon naa benn Miss Univers Côte d'Ivoire de, ñooñu nee nañ duñ ko jàppale parce que kooku mosul wax ci seen ay affaire, maanaam mosu leen jàppale ci dara daal.
Ya kii ya Yacine Olivia Yacine.
Olivia, waa, nee nañ waa Côte d'Ivoire duñ ko jàppale.
Ah, bu dee Olivia de kooku moom Bu dee Olivia la, kooku waa dëkk bi yëpp ñoo koy soutenir, waa dëkk bi yëpp ànd ak moom. Kooku moom elle est ambassadrice, nu mu tudd sax, dafa bokk ci tourisme bi, ambassadrice tourisme la foofu noonu au niveau de de
Ah bon? Waaye yow buubu, li ma la bëgg a laaj mooy yow tiitoo ci Bamba ak Momo mii ñu jël bëgg leen dugal ci suñu fédération nationale bi, yow loolu mettiwu la wala ànd nga ci?
Ànduma ci de, ànduma ci de, doy na war de, kenn mënu wax lépp rek, mais bon, doy na war de.
Ah, man de dama koy wax.
Dëkk bi.
Dama koy wax de.
Ah, doy na war de.
Parce que c'est pas normal, Bamba mii xamuñu ndax moo def wala deful, dañ koo war a teg ci penc mi mu wax ñu lu leer.
Ah. Bamba moo jël, Bamba moo def tout ba kee ba yóbbu kële, ba yóbbu xale bi. Di waxanteeg moom.
Ba yóbbu Momo.
Yaayu kii tamit xamoon na lépp moom, dégg naa xaalis bi ñu ko doon laaj ak yépp.
Tima kooku.
Jusqu'à présent moom, ah.
Ah non, dama gis
Jusqu'à présent waxul dara.
Président Diomaye Faye. Kooku moominu Yàlla la, kooku Yàlla toppewu ko dara.
Ah. Ma jambal Jaañ moom tey lañ ko doon jugé, moom it génn na, ñibbi na.
Réew mi ci boppam moo bëri ay kaa, dañ toog xaar rek. Man de wax dëgg fa neex Yàlla Ànduma ci tey, ànduma ci suba ci li kii, ci li ñu dugal Bamba ak Momo ci fédération bi, parce que ñun dañoo war a xam kan moo rey Momo Touré.
Réew mi moo bëri kaa.
Mouhamed nu munu tudd.
Xam naa dañ
Mouhamed Touré la tudd, n'est-ce pas?
Xam naa dañ leen yërëm, xam naa dañ leen yërëm, xam naa wala Comme que xam naa mais nag ba mais nag
Non, amul yërëm. Amul yërëm, parce que commencement bi Bamba di dem Ghana, yaayam daf ko doon nëbb.
Mais nag balaa, waaw, mais balaa ñu leen doon dugal, waroon nañu au moins leeral affaire yi ba mu leer ba pare. Bu ñu leen di jàppale nag, jàppale leen d'une autre manière.
Mais parce que ñun ñoo ci waxatul moo tax, mais bu ñu leen tegoon pression comme au début.
Waaw, loolu la, waaw.
Touré dugg xam na ko fii, mënuñoo jël affaire yi di ko raay raayee wala ñuy neexal ak genre affaire yooyu. Fu xale bi dugg xam na ko, mënuñoo ñëw ñu leen di neexalee ay Bamba foo jublu Yàlla bu fa jublu yiwu Yàlla jublu.
Dëgg la.
Fédération
Dëgg la.
bii ñu la jël nii, Yàlla na sa tànk yi bañ buñ la dugalee ci terrain bi. Non, daf ñu war a wax fan la xale bi dugg, daf ñu war a wax fan la Cheikh Touré, fan lañ ko reyee. Ñu ngi nii indi kooru Cheikh Touré bi. Yaayu Cheikh Touré, boo ko xoolee ndeysaan kanam gi danga koy yërëma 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 yërëm.
Ndey ndeysaan. Ndey ndeysaan. Ndey ndeysaan. Ndey ndeysaan.
Mu ànd ak Yàlla, mu gëm Yàlla.
Ah. Man xaw ma sax ndax di gouvernement bi dimbali nañ ko wala je sais pas.
Bu ko neexoon nekk ci réew mi di yuuxoo, di def ay affaire naan sama doom dañ ko rey, mais lépp mi ngi jéem a rafetal yaayu Cheikh Touré. Mais Bamba jéemul dara, jéemul dara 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 dara.
Ndeysaan.
Bamba foo jublu Yàlla bu fa yiwu Yàlla jublu. Ci la jël ci association boobu pour nga football, Yàlla na fédération sénégalaise sax ànd këpp, yéen ñëpp ngeen jaaree fa, parce que man li yéenewuma la ko, yéenewuma ko, yéenewuma ko Momo. Wax leen ñu fan ngeen dugal Cheikh Touré ak kan moo rey Cheikh Touré, parce que lii dafa yomb torop sax.
Wallaay.
Dafa yomb torop.
Wallaay, wallaay, yomb na de, yomb na trop.
Kooku jël.
Kenn waxatu ci nag de. Man li ma jaaxal mooy kenn, li ma jaaxal mooy kenn waxatu ci quoi.
Ñun Sénégal ñoo mel noonu.
Awus maa ngi ñëw.
Waa d'accord, laay ba ci kanam.
Ñun Sénégal buubu golo ñoo mel noonu. Ñun bu ñu ñun Sénégal ñoo mel noonu. Man mii tey mën naa nekk ci benn guerre, di ci guerre, di ci guerre, mais bu ñu ma tegalee ceebu yàpp wala ñu tegal ma ceebu weex, fàtte naa li ma doon guerre de. Barki Seydina Muhammad, ku ma ko fàttali sax dama koy fàtte. Ñun Sénégal ñoo mel noonu. Moo tax faaw ñuy wax di waxaat, di wax di waxaat, parce que Bamba ak Momo mënuñoo jóge Ghana ñëw mel ne comme si rien ne s'est passé, mel ne comme si dara xewul. Luy loolu, nañ ñu wax fan lañ dugal booy bi, nañu wax Cheikh Touré kan moo ko rey, nañu wax Cheikh Touré nan la ñu def ba rey ko, nañu wax Cheikh Touré fan la accidenté, ban oto moo ko tël ak ban ville lañ ko tëlee, ak lan moo tax nekkuñu woon ak moom, vu que Bamba moo waxoon Cheikh pour mu ñëw Gamba ga Ghana. Lan moo tax ñoom ñaar nekkuñu woon ensemble? Lan moo tax tëlandoo wuñ leen ñoom ñaar ñëpp ñu dee, ñu tël Cheikh kase? Cheikh fan la doon dem moom kase ba ñu koy tël? Tubaarikàlla, yow buubu golo yàq nga sama débat bi. Ñun ñu ngi woon ci maam di ko wax lu neex, tubaarikàlla. Nonsense. Ah gars yi, tey kontaan naa si yéen, parce que Seydina Mohamed, tey ni ngeen def maman vulgaire. Non, foo leen jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Ah, man sama ñaan day dal parce que nit ku baax laa. Sama ñaan day dal parce que nitu Yàlla laa te séex laa. Sama ñaan day dal de, seexu Yàlla laa. Xam nga ñu bari xamuñu ne man séex laa. Sama séex mi ngi si TikTok bi di leen.
Awus, Nuyu naa la.
Waa laa daam, noo def?
Ça va, nu mu demee? Yaa ngi ci jàmm?
Billaay maa ngi ci jàmm. Naka mu
Naka Dubaay? Ça va, macha Allah. Yow sa doom day gëj naa gis de.
Naaru de fan yee nee na ma wifem bi la waa Orange war a andi, ba léegi indiwul.
Moo tax kay Moo tax kay ma jaaxle.
Indi wuñ ko.
Moo tax ma ne xaaral ma dugg fii ma laaj la kay. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Naka liggéey bi, naka foofu?
Liggéey bi de moo ngi nii rek. Ñu ngi ci kawam di dóor muy daanu.
Yéen a ngi ci kawam. Awis, damaa bëggoon nag nga may ma ma publicité tuuti sama sogaan bi, gars yi ñëw dugg ci man. Awis dem.
Non, kii nu mu tudd sax? Kan moo message ni laa dam, loo wax?
Ma tuuti. Parce que Min am na barke.
Noo ñëwal, waxal, waa waxal waa.
Yaa ngi taxaw mama vulgaire ba mama vulgaire nga nii di dem. Dama bëgg a yéen nga may parfois boo live may ñëw nga may publicité.
Yéen a may dégg? Ah, dama amoon appel. Yéen a may dégg? Voilà. Ah, démb de daam ku ma woo ne ma barraki, mu ne ko Racky mënuma koo bàyyi, mënuma barraki barraki, mu ne ko naa ko bàyyi. Démb nag ndeysaan sama yaram daa daw nag ci li te sama morom la, comprendre ngeen. Voilà, yaay ji Kaolack la jóge ñëw def lu rafet, macha Allah. Racky sama mag la, nañ ko jàppale, mais ñun Clara la ñu bëgg, moom la ñuy topp, mais nañ ko jàppale. Démb moom ku ne kontaan nga ci yaayu Dooro ni mu jógee fële parce.
Sama xol bi day sedd. Ku ne danga koy jël ci sa bopp. Ne la nga réglé, nga yem te nga bàyyi defante bi, bàyyi di indi sa bopp ay noonu. Ah, yaay ji de teral kii na la, teral na la, wax dëgg Yàlla. Noo yaru na rak moom, daa yaru moom, yaru na de, yaru na de, wax dëgg Yàlla. Non, démb moom damaa kontaan ci affaire bi, billaay wallaay. Démb sama xol bi daje sedd de. Man damaa bëgg jigéen bu ñuy teral, te démb dañ ko siggil, dañ ko sagal. Jigéen buy sëy bu ne loolu ngay ñaan, wax dëgg Yàlla. Gaay yi, bu leen fàtte de, mama buy live, dem leen fa ngeen tapote, ah, ngeen rëkk écran bi. Tey yóbbu nañ ko ba 32 millions. Suba dama bëgg live bi ñu yóbbu ko ba 50 millions de tapotage, live bu maman vulgaire bi. Te bàyyi leen ba Maam Njaay sa balaa ngaa taal sa live bi, baal ba Maam Njaay taal, nga won ko ne yaay boroom réew mi, nga won ko ne yow la Sénégalais yi bëgg, nga won ko ne yaay baayam. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Très bien. Maman, balaa ngaa taal, baal ba Maam Njaay soxor taal, nga taal sa live. Dina taal nag, lu mën nekk la. Non, dañ koy yóbbu suba 50 000 tapotage. Ko jëfe te du ko def te du ko sol. Mère bi lu bon rek lay sol, di wane ay taatam ci mbedd mi. Xanaa man mi xale sax am na yenn habillement yoo xamante ne rus naa koo sol di ko génne ci mbedd bi en tant que femme mariée, duma ko def. Màkka ku baax fay dem. Màkka du pour ngistal. Màkka da ngay changer sa jikko ba mu baax, nga dem pour tuub, Yàlla baal la. Waaye dem Màkka pour defante, ñun loolu intéressé wu ñu. Ñun mama rek la ñuy topp. Mais miss bi kan la yéen? Miss bi laa bëgg xam kan la. Suñu miss bi kan la? Xadafi, Xadafi. Bu fa demati di ko seetaan, ndax vue yooyu moo leen intéressé. Bu ko kenn seetaan. Maam yóbbu na yaayam Màkka, ñoo ko njëkk a yóbbu suñu yaay Màkka fuuf te ngistaluñ ko. Ongle, man sama yaay du pose ongle, du pose xef, du saaga ci internet. Est-ce que yaa ngi may dégg? Maam Njaay, ñun ba ñuy yóbbu suñu yaay Màkk boobu, ndeyam mi ngi ci Sénégal di xeesal. Day forcé, ci forcé bu metti la nekk instant bi, prouvé, parce que xam na ne maman vulgaire amul yaay bu mu yóbbu Màkk. Xoolal, dee leen seetaan de. Ci prouvé bu metti la nekk. Xam na ne joojo yaayam dee na, mama yaayam dee na. Xamul ne xam na ne ñooñu mënuñoo jël seen yaay di leen yóbbu Màkka. Daa dem Finlande, kenn faaleetu ko, kenn lijjanteetu ko. Billaay day def effet, mu jël ñooñu, mu bëgg defante te xamul ne Màkk kenn fa defu. Foofu nag ngay jaar, xam nga instant bi Finlande rek nga dem, mais fa ngay jaaree torox nag, torox torox da ngay def. Boo jëlee Màkk bëgg koo foowee, bëgg koo businessé, dootoo ko defati. Yàlla na fa jaaree changé jikkoom, tubaarikàlla, nekk mère bu baax, roy ci suñuy yaay, suñu yaay yu baax yi, nekk nit, bàyyi saaga ay ndey, bàyyi wax bu ñaaw, bàyyi lu bon.
Li mu doon def yépp Yàlla na ko bàyyi. Te mu ñaanal 11 doomam yi tasaaroo, Yàlla, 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 Yàlla nga fa baaxee, Yàlla nga baaxee Màkka. Foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Loo ñaan Màkka Yàlla na nangu. Mais fexeel ba boo jógee Màkka na nga bàyyi xeesal bi. Waxuñu la nga bàyyi internet bi nekk ci sa koñ ba foofu Pikine di xeesal ak a teg perruque, déedéet. Màkka boo fa xasee ba dem, maam de daraam safeetul. Barki Alxuraan, kon seetlu nga loolu. Daraam safeetul, daraam safeetul, mënatul wax dara wala mu def dara loo xamante ne day saf nit ñi. Xale yi de ku leen yëpp ñu yóbbu la Finlande. Ku fi nekk di jaay yëfu seytaane, Finlande nga jëm. Barki Seydina Muhammad, ku fi nekk di def yëfu dof, Finlande nga jëm. Finlande, xam ngeen fuy Finlande? Réglé rek, réglé rek moo fi am. Yow sa yaay du julli, du woor, du jaamu Yàlla. Waxoon naa leen ko de, nee naa leen képp ku doon ànd ak Mame Ndiaye Savon di forcer di xeex maman vulgaire, Finlande nga jëm. May leen tuuti rek, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp instant bi dañoo nekk di forcer rek, mais li ñuy def nii dara safu leen si. Barki Seydina Muhammad, li ñuy def dara moo leen ci saful, dara, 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 dara safu leen ci li ñuy def. Sénégalais yaa leen jéppi. Mën ngeen taal seen live nag, ñu ñëw fa 3000 personnes, 1000 personnes, ah, 4000 personnes di leen seetaan, mais safatoo leen kenn comme ni ngeen safee woon démb di ambiance, di def seeni ay appel, ah, nit ñi di dugg di ambiance, di leen defaral ay challenge, ku ne di ko challenge, ah, kële bu génnee fële ambiance fecc, ambiance fecc, ambiance fecc, darab 12 500, darab 15 000, darab yi nga xamante ne 350 lay jaay wala 100 nga koy jaayee 15 000. Xam nga ne loolu àq la, àq la. Ñi ko toppoon ñëpp di ko dungur, ñoom ñëpp Finlande lañ dem, parce que kenn nawlootu leen. Am na ñoo xamante ne instant bii nii dañuy forcer rek, mais xam nañ ne xolal kenn, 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 kenn nawlootu leen, parce que jigéen, jigéen rek ngay nekk baa nga bàyyi. Jigéen da ngay nekk nit. Gis nga maman vulgaire pattam ak organisé moo tax sénégalais yi wekk ko teg ko place. Awoush, danga fàtte 11e jour koor ndaw daaw la fekkee woon Alxuraan sans voile ak cheveux ongle. Kal la xanaa Xadafi la, Xadafay def lool de. Fii Firawna, Firawna ñëwal ak sa vrai compte nga naan yërëm naa la. Man de xaw ma loo may yërëmee. Man may manager général tubaare kàlla macha Allah, nga ne mën nga yërëm. Awoush, ana naar? Naar mu ngi fi de. Temps yi nee na connexion bi mooy déconné, xaw ma lu dal connexion bi nag. Baba est sorti. Baba fu mu sorti yow? Fu Baba sorti, sorti wu yow? Ah, j'espère que maam raw na la. Man de maam bu ma rawee ma xaru ji. Maam maa ko sama yaay njëkk a dem yaayam Màkka, sama yaay njëkk a am kër ka yaayam, sama yaay doomam a njëkk a dugal kër doomam ci kër tubaari kàlla. Man la ma maam di rawee nag, dama leen di laaj. Non, duma ko bloqué, dama koy tontu. Ah, sëñ Bada, sëñ Bada daa génn. Awoush amoo kër? Ah, loolu de dëgg la, aw ma kër de, ci mbedd mi de laay fanaan nii. Sama yaay tam ci mbedd mi lay fanaan. J'ai pas de maison, je n'ai pas de maison. Apprenti yi nag, xoolal, booy wax maam ay dëgg, seen xol yi day mel ni luy wadd. Gisoo, xoolal, am na ñoo xamante ne dañ maam da leen doon traité de maman mooy laalaake chou. Xoolal ñi ko doon cottal ñëpp, ñëpp a dem Finlande, ñoom ñëpp gisatoo ci kenn, gisatoo. Man de duma leen seetaan. Xaw ma nag yéen, xaw ma nag yéen, mais man duma leen seetaan. Barki Seydina Muhammad, duma leen seetaan. Aw ma seen jot, Nawlawu ma leen. C'est que man nit boo xasee ba def loo xamante ne neexuma, dootuma mën ci yow dara. Munuma sax forcer di la reetaan wala may forcer di la xool. Barki Seydina Muhammad, même bu ma koy forcer duma ko mën. Même bu may forcer. Uy sama ndey, non Baye Fall, yow doo nitu dara. Barki Seydina Muhammad, yow ñooñu gisaguñu dara. Baye Fall, li leen di dóor mi ngi ci kanam di ñëw. Bàyyi leen ba maman vulgaire ñu gën koo yéegal ba ci kaw. Maman pareeguñu ci moom de. Lii commencement maman vulgaire la rek. Le meilleur reste à venir. Maman vulgaire ay laalaake, tubaarikàlla, macha Allah. Ñoom ñëpp xoolal, dinañ dem ba bu ñuy live, barki Seydina Mohamed, di ngeen ne waxoon naa leen ko. Ñoom ñëpp dinañ dem ba bu ñuy live 500 personnes sax duñ leen seetaan, parce que nit ñaa leen jéppi. Maman vulgaire, xoolal, da mën na live 2 heures de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps, live bi du wàcc benn yoon. Man sànq xoolal, dama doon seetaan maman ba nalaw, nalaw naa ba yeew, fekkaat ko muy live, ma kontaan, live bi gën a yéeg. Tubaarikàlla, dama mën sama nit si ma dama nekk ci guerre de. Xaw ma nag yéen, xaw ma ndax ci guerre ngeen nekk wala nekkoo leen ci guerre, mais man ci guerre bu rëy la, man ci guerre bu rëy laa nekk. Maman vulgaire, sama bakkan bii laa ko teg, sama bakkan laa ko teg, sama bakkan. Xaw ma ndax yéen, mais man mama sama bakkan laa ko teg. Billaay walaay taalaay, man damay guerre, damay guerre ba dugg boîte vocale. Awus maam moo ngi baalu ak rek, ñun de baaluñu ko, baaluñu ko te duñ ko bàyyi baal ilaa yow mi din abadan. Ki mu wala baalu ak mooy maman vulgaire. Fi mu ko toroxalee woon na taalaat foofu live am. Te xanaa xamoo leen, tant que baaluwul maman vulgaire ak du am jàmm ci internet bi. Lii man maa leen ko wax. Yaa ngi may laaj lu ma xamut. Xoolaat ma kaw ba suuf, maa leen dakk abu fuuf. Bébé bu di jaawale du bari yére mooy sañse. Xool ma non, tey safara laa andi. Non, ñii dama leen jëppi quoi, billaahi. Xoolal commencement bi ni ñu doon bërti bërti naan ñun Alaaji Maam Njaay Savon, xawma lan ak lan. Kii génn toroxal leen ba ngeen ne tot. Yéen xam ngeen ne Maam Njaay buggul kenn, waxoon nañ leen ko yéen ñëpp, da ngeen ko bañoon dégg rek, mais yéen ñëpp prévenir woon nañ leen. Rox sida du xarit, du àndandoo, tekkiwul dara, tekkiwul dara. Rox doo ko nee looy jaay du la ko wax. Boo ko nee rox loo réaliser du la ko wax. Boo ko nee rox saaku ciment ñaata lay jar du la ko wax. Boo ko nee tonne ciment ñaata lay jar du la ko wax. Boo ko nee ban nekk nga mas a raax Sénégal pour sa mbokk dugg fa du la ko wax, du la ko wax de. Barki Seydina Muhammad du la ko wax. Te ren lay am 44 ans. Ren ji lay am 44 ans. Rox boo xaajee atam ci digg bi sax amaguma loolu. Ragal maam Njaay di xaw ma lu nit di ragal ci moom. Barki Seydina Muhammad, man maam bu ñëwee Dubaay fii mas na toog Wimpi. Wimpi mooy benn restaurant boo xamante ne billaay ñoom ñëpp dem nañ Finlande. Wimpi mooy benn restaurant bu nekk fii la Dubaay. Sénégalais yi foofu la ñuy toog, maanaam ñoom Pape Mbaye, ñoom Maam Ndiaye, ñoom maanaam célébrité yi daal, ñi nga xam ne dañ leen xam ci TikTok bi wala ñu xam leen, bu ñu ñëwee Dubaay foofu la ñuy toog. Ba benn jour mos naa dem Deera, romb foofu seen ko mu toog fële. Man tey jii nii sama yaay bu ma liggéeyalul woon dara, Wala ma nekk apprenti jeeg, du ma jéggi def ne foofa ngi feesoon dell, ñii di ko accolade. Ma ne saram ndey, ñi ñoo ñàkk fayda. Man Sadio Mané sax romb naa ko Dubaay fii, mu romb ma, ma romb ko, su ma nuyuwul du ma ko nuyu, mais bu fubalee damay supporter, yuuxu bay bëgg a dee. Mais man ku ma respecté wul du ma la respecté. Man faalewu ma kenn, man sama yaay rek laa faale ci àdduna. Non, loolu méttiwu ma de. Kii yow PDS fii, célébrité yi fii ñëw wimpi bi nii, foofu chaque jour day fees, foofu chaque jour day fees dell. Dama la bëgg a expliquer ne loolu moo yéegoon ci bopp bi ba mu yaakaar ne moom bu toogee di toroxal nit, sénégalais yi dañ ciy ànd ak moom. Déedéet, man mama bu ñëwee Dubaï dinaa ko seeti ba fu mu nekk, barki Seydina Mohamed. Sama voyage bi may ñëw, bu ma ñëwee ba Parcelles dinaa dem ba ci place mam yaay mama astafurlah, mama vulgaire, seeti ko, tubaarikàlla, billaay wallaay. Na ko defee niñ ko bëggee rek. Ah, temps yi moom rakki mi ngi sëy, moom mi ngi sëy de, mi ngi sëy. Non de, moom damaa kontaan moom. Góor bi ba mu ñëwee ba akolaat ko, ndeysaan, sama yaram bi sax da doon daw. Laalaake chou laal torox kumbista, ñi ko laaloon ñëpp a torox instant. Bis boo ñëwee Sénégal damay ragal doo dellu. Chéri, yow xanaa xamoo man may kan? Man ma Sénégal may fay impôt di fay taxe, jóge fa yaa même pas 2 mois. Man ngay waxal de, awa PDG, PDG laa la question. Yee yow, lu tax Sénégal? Sénégal ma dëkk fa, nga naa ma lu tax may ñëw Sénégal? Muy yow, kii nit la. Non, sénégalais yi réew nañ nag, barki Seydina Muhammad. Noonu lañ mënoon def de. Kii naan ma boo ñëwee Sénégal, boo ñëwee, sama yaay moo ma tere su ma ñëwee may def vidéo di leen saaga wala ma leen di tontu. Xam nga fan yee ba ma fa ñëwee woon noonu, digg monument laa dem yàq leen lu mel ne xeme, won leen ne man ragalu ma leen, faalewu ma leen. Man ma dëkk Sénégal, di sénégalais 100%, di investir Sénégal, di fa liggéey, di fa def tubaarikàlla. Lu tax loo tabax Sénégal? Non, elle t'a dit loo tabax Sénégal, elle t'a posé la question, mais loolu yoonam nekku ci moom. Tabax Sénégal, elle xam leen ne daal man awma 44 ans, awma 43 ans, awma 45 ans, xale bu ndaw laa, 2 ans 2 ans, te maa ngi koy dëbb ba mu mel ni su la bëgg, tubaarikàlla. Tay nag dama feebaroon feebar bu metti, dama feebaroon feebar bu metti, billaay. Tax geeru moment vulgaire bi dama ko jëlee woon ak dënn, talatuma woon sax sama liggéey, billaahi. Wë wala la nii. Ay, talatuma woon sax. Kañ ngay am 40 ans tamit, Awoush? Kañ ngay am 40 ans? Man dama leen di jox, bugguma leen wax exactement ñaata at laa am, mais Jomaay bu paree mandat wam ba defaat beneen mandat, ba defaat beneen mandat, ci lay am 40 ans. Est-ce que dina ko man sax? Yow man bébé laa de, damaa teel a am jom rek, teel a génn Sénégal, teel a dem daani doole, yéen a ma gën a xam. Awoush, tu pars quand en Allemagne? Non, yàggatul.
Maa ngi pare pour voyager, mais Afrique laay jiitoo. Non, man fépp fu ma dem di ngeen ko xam. Yéen taxaw leen sama TikTok rek, fépp fu ma dem di ngeen ko xam. Ba ma demee Maroc vente privée, dama def vidéo ba ma yeggee aéroport ba, tubaarikàlla, wax leen ne yegg si naa. Sa aw ma ko, wax dëgg Yàlla, damay dem ba ci buntu aéroport ba rek ñaan ne leen sarax leen ma ngeen bàyyi ma ma dugg. Su ma demee ba aéroport Dubaï, dama leen ne naan dimbali leen ma ngeen bàyyi ma ma dugg Europe. Mënuma dugg Europe, aw ma papier. Ay waay, jàppale leen ma ma dugg yéen, mësuma dugg Europe, bàyyi leen ma ma dugg, aw ma passeport, dama bëgg a dugg. Ma kattee sa ndey nga ma am nga kayit, ma am nga kayit, kii du ma waay yow dama lay saaga de. Yow xanaa dof yi sax am nañ papier pour dugg Europe. Non, man ñii xaw ma lu tax ñu yab ma daal. Sénégalais yi daal dañ lay xool rek yab la. TikTok ah mooy tax doomaraam yi di la yab, ku la war a yab warul yab. Xama yow ma dugg sa profil xool yow la kan, décortiquer la doomaraam ji. Man daal ñii xaw ma la moo tax ñu réew rek. Ñaanal nag nga def photo. Baaba tontu na la ay bal. Waaw, bal bu ñëw rek bal delluwaat. Tubaarikàlla. Y a des gens mauvais. Defoo photo, xam nga li tax doo def photo. Non, dëgg laay wax, billaay. TikTok ah mooy fekk koo xamante ne yaayam moo koy jox mu lekk, papaam di ko jox mu lekk, ñuy dugg TikTok di la yab. TikTok day suul ndaanaan, billaahi. Dañ lay yab ci zéro, te koo ci taseel du wax. Dañ lay naan boo ñëwee Sénégal ñu nokk la, nga dem Sénégal tase ñëw ñu naan la yow bàyyil diw kii dama ko bëgg, yow bàyyil sama fansi bi, bàyyil Maam Njaay, wala ñu ne la ay waay bàyyil joor. Xamul da ngeen ñàkk xorom rek. Baaba waxul ay bal. Non, bu waxee ay bal rek ay bal fekk jiwaat ko. Wax dëgg Yàlla, guerre bi tàmbale. Moom instant bi guerre rek laay wër. Non, dafa juum, xam nañ loolu daa juum, tax ñu ba ko. L'erreur est humaine, ñëppay juum, te nit bu juumee danga ko war a baal. Nit bu juumee danga ko war a baal, danga ko war a baal. Ma seetaanaat live ma kii, xaaral. Non, réew mi temps yi ni ngeen di géeree neex na ma, ni ngeen di géeralee mama, ni ngeen di géeralee mama neex na ma. Barki Seydina Mohamed, ambiance yu neex yu jaar yoon. Ndeysaan, sama xol tooy na, barki Seydina Mohamed. Ku sori ci sama xol moom ma vocal. Oh, damay, non, damay dagg live bi, dama koy dagg, dama koy dagg, barki Seydina Mohamed. Chatatatatatatat. Ku sori ci man waay, ku sori ci man mooma vocal léegi. Oh, sama xol tooy na waay, barki Alxuraan. Damay bàyyi mu sedd. Baaba, baal ma. Baaba, nañ bàyyi mu sedd. Baaba, dama juum bi laaxi, jéggal ma. C'est que dama mer rek, dama mën sama nit, moo tax yenn yi boo ko defee rek dama lay mere. Mais baaba, yow xam nga ne sama xarit nga. Billaay, damaa jot benn vocalu nit, billaay, mu glacé sama yaram bi. Baaba rek, ñun baaba rek la ñuy topp. Yow rok sa yow boo tuddatee baaba dinaa tepp sa lëfal ndey dooma raam ji, meer bu lax bi, meer bu pett bi.
Nga bëgg jot ci maman vulgaire, munoo jot ci maman, nga ne xaar nga jaar ci baaba. Amoo jom, amoo polte, amoo place. Bàyyil baaba, baaba nawloowu la, bal jàmbur. Bu dee dangaa bëgg baaba tëddee la, doo ko fi amee. Baaba xale la, yow meer nga, jeexal nga. Bàyyil baaba, baaba doxalal, doxalal de. Ñoo ngi sa ginnaaw ki rasulaay, ñoo ngi sa ginnaaw ba sagar xeeñ ki rasulaay. Xar jatandee la munoo woon faalew, moo ne woon faalewul sénégalais. Billaay, xar jatandee la moo ne woon faalewul sénégalais. Te instant bi ndeysaan lu mu wax ne sénégalais yi baal leen ma, dama juumoon. C'est que jikko ak borom pax, jikko mënoo ko nëbb. Gis nga jikko loo ko nëbb. Bonjour, j'ai des appartements disponibles, possible de faire bureau. Je peux voir, s'il vous plaît? Ok. Ok, je peux les voir, s'il vous plaît? Ma dégg tubaab nag. Ma dégg tubaab. Ma dégg tubaab. Nga ne rox doo làkk français. Doomaraam ji liggéeyoo dara. Ma ñëw wan la sama bureau bu bees bi. Ñaawal la. Wan la ne xale xale moo koy def. Xale yi liggéey. Maire du am bureau. Waa Rox, su ma xamoon ne sama bureau bu bees bi xanaa day xam yéen. Ma jël sama photo ni ko tàjj ci ginnaaw. Dañ maa nommé manager général. Tubaarikàlla. Dama mën a dul rek, mais waruma ko war wax si dëgg dëgg. Sooy sa yaay ndékki lay jaay. Mais sama yaay fan lay jaayee ndékki? Ba loolu damay dégg ngeen koy wax. Yow man sama yaay ba ma ko waxee loolu ay reetaan sax da koy jàpp. Mais même bu doon jaay ndékki, ndékki dara nekk ci di. Man am naa sama waa classe yu bari seen yaay ndékki la ñuy jaay, mais loolu jom moo koy def. Man sama yaay bu bëggoon jaay ndékki léegi dama koy daajal taabal tubaarikàlla, mu jaay ba mu neex. Loolu du gàcce di. Sa yaay ndékki lay jaay. Eh, man sama yaay bu bëggoon jaay ndékki tey, tey ngeen di xam ne man maa am jom. Y a pas de sot métier. Fulaani. Y a pas de sot métier. Sama yaay bu bëggoon jaay ndékki tey, damay woo menuisier bu ko gën a jege. Dem Auchan wala marché syndicat jënd ay fulaar, dem fan fa la ñuy jaayee ay assiette, dem kaas ba jënd ay assiette tubaarikàlla, teg mu jaay ndékki ba mu neex. Te sama yaay dafa mën a togg. Kooku bu jaayee ndékki war naa jaay ndékki, bu ko bëggoon tey da koy def. Loolu du gàcce yéen. Yéen da ngeen a amul loo leen may xasee, ngeen di ñàkk fayda naan sa yaay ndékki lay jaay. Loolu du gàcce di. Wala da ngeen yaakaar ne boo leen ma ne aw sa yaay ndékki lay jaay damay am lu ma metti. Sama yaay bu bëggoon jaay ndékki, barki Seydina Muhammad, ma tijjal ko compte TikTok muy jaay ndékki te nit ñi dañuy dem jënd ci moom, ndax sama yaay yaru na, baax na, elle est bëggable. Sama yaay fu mu dëkk ñëpp ko bëgg. Sama yaay day jàngale, enseignante la. Sama yaay ay xale lay jàngal. Loolu mooy sama liggéeyu yaay. Vu que wër ngeen ba sonn, mënoo leen xam. Non, ñi ñëw mën a duul, barki Seydina Muhammad. Non. Xaw sama yaay. Non, duma ko wax, dañuy enregistré baatam bi ko. Wale ma sama reetaan yi, bilaay ñii dañoo def ay reetaan. Damay gis commentaire yi ñu bari dañ may wax loo sa yaay ndékki lay jaay. Yow ndékki lu ci ne? Barki Seydina Muhammad, sama yaay bu doon jaay ndékki duma génn Sénégal, ndax man ndékki laa gën a bëgg sama àdduna. Gis nga Dubaay bii ma nekk, boo ma laajee lu la fi gën a metti, ma ne la bu ma xëyee aw ma fu ma jëndee mburu 100 francs, def si mayonnaise 10 dërëm ak nambe 10 dërëm. Te dama doon xuloo nag Ci nambe 100 francs, ndax mujjanteel gi jaaykatu ndekki yi xamuñu woon seen bopp. Surtout am na benn maire bu newoon suñu koñ, maire bi xamul boppam. Maire bi dama fay yóbbu sama 200, mu ne moom duma wecc sama 100 francs. Ma ne ko maire, yaay ki may wecc nag. Dama sonnoon, barke Seydina Mohamed, dama doon dox ba sama tànk yi weex, duma yore dara. Te Yàlla teral ma, ngeen sama yaay ndékki lay jaay. Loolu du gàcce de. Yaay, bu dee yaa ngi may setaan, bu dee dangaa bëgg jaay ndékki, wax ma ko léegi, ma tijjil la compte TikTok, def vidéo ne gars yi dem leen ngeen abonné wu sama compte yaay, ndékki lay jaay, fii la koy jaayee ak fii. Yow ndékki, ndékki di lu neex, di lu toog. Yéen da ngeen di manqué respect sax ñi nekk ci dëkk bi di jaay ndékki. Amoo leen respect, maa xallaa, amoo leen respect ci yaay, amoo leen respect ci kenn. Moo tax ngeen di xas jaaykatu ndékki. Loolu Rox moo ko njëkk a wax ci internet bi, aw sa yaay ndékki lay jaay. Xoo di yow, Rox moo ko njëkk a wax ci internet bi, aw sa yaay ndékki lay jaay. Wooy, barki Seydina Muhammad, sama yaay bu bëggee jaay ndékki, jóoba juba, wax ma ko. Yow yaay daa foor. Man sama yaay cere lay jaay, barki Seydina Muhammad. Penda, ñii dañoo xamul àdduna, moo tax ñu yaakaar ne kuy jaay ndékki ak kuy jaay cere gàcce la. Musul nekk gàcce. Man sama famille am na ñoo xamante ne cere la ñuy jaay, am na ñoo xamante ne ndékki la ñuy jaay, am na ñoo xamante ne lii la ñuy jaay ak lële. Loolu du gàcce. Man mii Dubaay ba ma fi ñëw, bu ma fi ñëwoon tekkiwu ma kii, rusuma jël sama benn palaat def ci sama ndékki di dem ci marché bi di ko jaay, ndax y a pas de sot métier. Déedéet. Man Sénégal ba ma fa nekkee dama doon dox ba sama tànk yi weex fur, parce que da ngeen di taamu liggéey, moo tax ngeen dem ba tollu âge yi ngeen toll nii te réaliser woo leen dara. Genre roqee yi nga xamante ne xaste rek lañ nekkee ci réew mi. Aka maa bëgg sama yaay. Sama yaay si lu mu nekk dama siy ànd ak moom. Sama yaay bu day, sama yaay aka mën a tooñ nag, da daan tooñ ba ma xam ne moo tooñ, ma wàcc nokk ki mu ku muy joteel. Barki Seydina Muhammad, naan ma sa yaay ndekki lay jaay. Aka ma ci doon fier sama yaay bu doon jaay ndekki. Kon ngeen di xam ne maa bëgg sama yaay. Bëgg sama yaay moo tax mosuma ko affiché, mosuma ko affiché ci réseaux sociaux, parce que damaa gaaw a xeex te damaa gaaw a mer. Sama yaay ku ko affiché damay mer, parce que man damaa bëgg sama yaay. Man sama yaay mooy sama point faible. Mën nga ko xas nag, mën nga ko saaga, parce que loolu ci TikTok bi lañ ko fekk, mais nga taf sama yaay moo tax kenn amul photom. Nga taf sama yaay di ko wax loo ko warut a wax, non, dama lay bàyyi à vie ci rasulaay, billaay walaay taalaay, dama lay bàyyi àdduna ak alaaxira. Dootuma mën ci yow saram ndayam dara, duma ko mën ci yow. Yéen maa bëgg sama yaay de. Ndeysaan nag dama leen di nettali benn affaire. Ba muy génn sama de Sénégal, xam nga sama yaay boo woyut, xel bi woyul. Sama yaay di jooy jooy yoo xam ne ma ne ko yaay yaa seytaane. Sama yaay su ma daan nekk Sénégal, saaga yi ma doon saaga, ah, di ma baleloo, di ma fobeereloo. Sama yaay may génn nga ne yow da ngay jooy. Meeru Sénégal ñoo foo nag. Non, meeru Sénégal ku leen gën a foo ci àdduna amul. Sama yaay may génn mu ne moom day bën, mu ne moom day bën ba di jooy. Te xala saa yu doon xuloo mu ne ma yow sa boxul ma la génnal sama kër, Yàlla nga am gaaw am jëkkër dem sëy baa nga génn Sénégal. Sama yaay jour ba ma waree génn Sénégal, sama yaay vrai comédien la, barki seen naw xamante. Sama yaay boo leen ko xamoon, ah, da ngeen koy ne mu tijji compte TikTok. Sama yaay moo gën a foo. Musuma gis nit ku foowee ne sama yaay. Sama yaay daf ma doon xas si.
Surtout su ma amulee note yu baax, sama yaay daf may jàpp nokku ma ba di ma ëlbati. Ah soo balewul wala nga dugg ci douche bi puub ba pare, doo xëcc chaise anglaise bi. Laay sama yaay day mel ne xamul ne te loolu dama ko tàmmoon nag ba ma nekkee sax. Non, yéen ay dulkat ngeen, na ngeen may tàngaloo fii. Billaay, te dama feebar fan yëpp, dama feebaroon. Sama yaay aka bañ ngay puub ba pare doo xëcc chaise anglaise bi, loolu la gën a bañ ci ay rabam. Billahi, xam nga su ma nekkoon sama kër maam, dañ doon puub ba pare duñ ci sotti ndox, ndax genre saa yoo nekkee si douche bi sax, benn cousin day nekk ci buntu bi di la xaar pour nga génn, pour moom mu dugg. Léegi da nga koy bëgg nakaral pour bu duggee moom mu sotti ci ndox boppam. Comprendre nga? Léegi nag damaa demoon ba tàmm loolu, yaakaar ne man sama kër maam laa nekk ba tey, te xamuñu ne xaw ma ne bilaay may taaw taaw bu dof sax, te xamuma ne sama kër maam ak sama kër yaay du benn. Non, bilaay, loolu kenn bëggu ko, mais sama yaay daf see raw reconnaissance. Sama yaay ak a bañ nga dugg ci douche bi puub ba pare te doo xëcc chaise bi. Sama yaay bu la mbéjee, bu la mbéjee, moo tax instant bii nii su ma ko waree yónnee xaalis, dama koy woo ne ko: "Yaa ngi may fàttaleeku jour bi nga ma mbajoon, jour bii yow rusoo yaay, yow yaa amoo gàcce." Mu ne ma: "Doomaraam ba ma lay jur dag maa laaj te xam nga la ma ci daj." Dugg na fii, génn na fi. Su ma woowee sama yaay ne ko mosoon naa la lebal temps Sénégal, mu fàttali ma ni ma juree, ah, fàttali ma li mu daj si man, fàttali ma li ma ko def lépp. Xaw ma la moo tax mairie du ñu fay bor. Mairie daal dañ ma jaaxal. Non, sama yaay dinaa ko liveal benn jour, parce que sama yaay dafa faux. Sama yaay mënumaa mbugal Sénégal. Ah, xam naa ne daf ma doon yar sax, mais mënumaa mbugal Sénégal ba pare chaque jour mu ñaanal ma pour ma am jëkkër, génn kër gi wala ma tukki. Léegi ma war a tukki, mu ne ma déedéet. Bënn bët yi commencé jooy. Est xam nga ne jour boobu dama doon reetaan tellement affaire yi ay reetaan la ma doon def, comme ni ñuy yàkkamtee génn suñu kër yi. Xam nga ñun ñëpp Sénégal nag xamante nañ, wax dëgg Yàlla. May ga lañ doon ndekkee di fa añee. Guddi bu jotee nga laal sa local baa nga dem may ga reeri. Ah, xam nga ñun ñëpp dañoo yàkkamte woon génn Sénégal nag, surtout boo paree baccalauréat, nga wër liggéey bay bëgg a dee, amoo liggéey. Ni ma yàkkamte woon génn Sénégal, may génn sama Sénégal, sama yaay nan ma: "Boo demee damay wéet." Ma ne ko lu sama, mu ne ko: "Booy wéetal." Ma ne wax sama xel nan ko: "Yow doo dee nga naan ma wéet, man de ku may rey sax dinaa génn Sénégal lëy." Mais bu ñu xasee ba génn nag, si la ñuy doog a xam importance yaay, si la ñuy doog a xam nag ñun suñu yaay yi lan la ñu doon jëriñ. Parce que commencement bi ndeysaan akamaa sonnoon fii, surtout boo demee ba am jëkkër yi, li la sa yaay doon defaral yépp, léegi yow yaa koy defaral góor. Xam nga loolu dafay metti. Mais sama yaay jour boobu, billaahi, barki alxuraanu karim, jar na lu ne. Bakkal ñu maman vulgaire. Ah, loolu mu dama ciy sawar moom, ma ciy sawar de. Maman nu mu sant? Est-ce que xam nga ne maman sama yaay ñoo bokk sant? Jóob la sant su ma juumul de, maman vulgaire voilà. Non, sama yaay dama kaa bëgg de. Si si, Jóob la sant, maman Jóob la sant, n'est-ce pas? Maman vulgaire, Jóoba juba,